Cheikh Cissé, Cheikh Cissé, yaa bon te xame jikkoy xaj. Cheikh Cissé, yaa bon, waaye tey rekk ngay dee. Cheikh Cissé, yow tey rekk ngay dee. Cheikh Cissé, xaj bi nga do. Cheikh Cissé, xaj bu wincal sa geen bi nga do wala wokkin wi nga do. Sa loxo yi ni mbutt muñ jaale, sa loxo yi ni hunku wu sibbutu, sa baaraam yu gàtt yi ni hunku wuñ jaale. Man ngay xas, Cheikh Cissé? Ma ñëw ñu robi la. Xaj bi nga do. Ma kawar gi de ma ko tooyal diw ko te woogut. Guys, mbaa jàmm ngeen fanaan? Alhamdulillah. You love my skin, thank you. Ñàkk a xeesal la de, ñàkk a xeesal, naan ndox bu bari, lekk-lekk yu baax si yaram, te doo nangu maa si Cheikh Cissé yuñ jaale yi di la xéeg, di la cot cotee, di la jox feebar. Soo ko defee rek sa yaram wi rafet, waaye góor ñu caga ñi fañ lay indi feebar, nga leen di daw ni kuy daw dee. Kuñ gis xéeg, feebar bu dul bu jinne lañ gàddu. Soo leen moytoo maa si Cheikh Cissé yi. Cheikh Cissé, yow man ngay wax li nga may wax tey rek lañ lay robi. Wala xam nga askan lu leen may saaf mooy li may bugg a xam jëkkët, li may waaja maa jëkkët, te góor gi ma bugg a takk duy nangu yenn kaay wala yenn wax yi nag, te duma mën a takk ba pare di ma xaaye dara ma di ko def. Loolu mooy problème bi. Li ma ko nopp ak di ko déglu gën a xam saas askan wi, waaye ne ko noonu tey ñu robi leen wala xaj yi ne ci askan wi yëpp. Yow Cheikh Cissé, man ngay xas ami dying. Loo miin ami dying? Kay daayuma, newuma ci xoor. Dañ Yàlla musal ci daay de. Su daay ga ñëwee nang ca tàkkaale yow ba wesemu. Waaw, Cheikh Cissé, yow man ngay defal vidéo wa di ma xas, ma ñëw ñu jaale la yow, xaj buñ jaale bi nga def. Maa def leen dara, guys. Yow man ngay wax naan tey Maam Njaay, ëllëg nekki na Maam Njaay si boppam. Li tax ma di ko wax li ma koy wax mooy jikkoy xajam ji ne ci moom. Maam Njaay moo mën a xajaan, mën a tiitar, mën a tuutal moromam ñuy jaay ñëpp, def ne moom kenn rek ay jaay ak yeneen jikkoom yi daal. Xam nga ko, jaru wax. Ak li muy jaay baaxut, xeesal bi muy jaay baaxut ci askan wi. Mu war a ba jaayam xeesal mi def boppam nit, te moom ak ñeneen ñi koy bay jaay yëpp duñ ko ba. Anyway, that's fine, but yow ku la fekk yow Seex, yow ngay wax mel ni man maa ko bon ki ma ñëw poose xef ma ko gëj a def sax. Seex, yow yaa baax, yow foo baaxee? Yow mu caga muñ jaale mi de, nga naan man may lonk nit ñi. Yow gisoo askan wi lonkante? Man ba ma tàmbalee vidéo tey nga maa mës a gis may kaani koo xam ne ma koo xamal ay secret, diggolanteeg moom ay secret, mu do suma xarit wala dara, ma jege xanteeg moom, ñëw di ko kaa. Nga fa ne du may am problème ak nit ñi ma jege. Ku ne am problème boobu. Man maa la wax ne man nit ku bon kuy weer secret yi laa di ñëw di kaa nit ñi kaa bu bon. Gis nga nit ñi koy de. Ah, fàtte naa nit ñaa nga wax nga ne koom bi soo ko soxlaa doo ko ñëw jël. Looy yoot? Man vidéo rek laay def, it's fine. Ana suma café ga ma la sant? Defaral ma café ga. Xooruma te duma naan café. Loolu kay ñàkk ma xoor ci ngelaw saa ko gën. Café ga ma la sant doo ko defar. Yow Seex, nga ne man lu tax may wax ni ne suma xoor gi fa dagg. Yow yaa dox xaj, suma xoor gi fa dagg lu ci ne? Man may jigéen di gis ngànt, loolu lu ci ne? Ku xamul ndax jigéen nga fa fay gis ngànt xooram gi dagg. Man may comédien ne nit ñi mu ngoog suma xoor gi dagg na sax, ndax Yàlla ma ñëw xam énergie, ndax Yàlla ma mën a wax ak diw sanga wala nangam. Loolu lu ci ne? Yow man nga mel ni man maa ñàkk jom te bon te lu ne ma wax konoon but bu set ma di fi waxi xaj yi ngay waxi caga yi ngay wax. Nit ñi koy def dàquñ ma ko wax, gënuñ maa do jeeg jeneen jigéen ñi koy def. Man ngay wax mel ni man xaw ma jom te man maa rusadi. Yow yaa ma gën a rusadi te do xaj fuuf. Man nit ñi may wax naan suma xoor gi dagg na, loolu dara néew si. Jigéen ñu bari fa ñuy dagg xoor si weeru koor, te néew ma di wax yu bon, néew ma di def yu tilim. Man duuma nit ku tilim ci internet bi, ku caga te tilim. Yow yaay caga bu tilim bu bon bi, àddina si yëpp xam ko. Jërëjëf. Yow man ngay wax mais ni man maay nit ku tilim ki te bon ci internet bi. Laa illa aadi de rastam yi lay dagg, mu ne naa ko dimbale si rastam yi. Loolu la ma mere. Rasta yi démb ba tey ñu ngi ci muy dagg ñuy kóom. Rasta yi ni naqadee dindi.
Ma ne ko na wax Fatou mu dimbale ko fi ne maa sonn. Yow man ngay wax naan man, you know, maa ngi wax nit ñi naan man may gis reegal suma xoor gee dagg. Man nga bëgg a def the bad guy di wax mel ni, you know, man maa nekk koo xam ne lu ma neex wax wala xaw ma sutura wala just maa sañ wax. Yow bàjjo bu sañ wax bu bon bi yow Seex. Illa naafiq ta saykaatik nag. Waaw, ami nañ ko ñaanal. Ku nekk lay lonk. Yow yaa mën a duul. Duul ku nekk lay lonk de. Xaj yi rek lay lonk wala ku def jikkoy xaj. Xaj wala nga def jikkoy xaj. Ñaar yooyu tax ma lonk la. Xaj wala nga def ma ñeeri xaj. Duur nit ñi ñëpp ñi noonu normal nit ñi may lonk. Yow yaa mën a fen. Yaa bon ta xamee jikkoy xaj te caga te bon te mën a fen. Yow mën ngay tuumaal loolu. Tey rek lañ lay jaale xaj bi nga do wala wukkin wuñ jaale bi nga do. Nga mel ni xunk wuñ jaale. Sa ñaawaay beeg sa baaraam yi ni baaraam yi xunk. Sa loxo yi gàtt yi ni xunk wu si butu. Moo la naqari li ma la wax ne sa loxo yi ni xunk wu si butu moo la naqari. Xunk nga doo ko wax Yàlla, laaj ko Yàlla lu tax mu def la xunk. Sa baaraam yu gàtt yi, man góor gu am baaraam yu gàtt rek laa bañ, loxo yu gàtt ni gune gu ndaw. The hell? Dead of dead man. The hell? Yow Seex, man ngay wax léegi ma wax tey rek lañ lay jaale. Taxawal ma pare. Xaj bi nga do. Yow man nga naan man maa stress ak li ma dund boo tax nangam. Man li nga dund moo raw li ma dund. Yow ku la gis xam ne ngaa dund métit te dof. Askan wi ku fi ñemee wax bosam rek la, ña waxut ñoo la raw. Xaj yi mel ni yow a tax kenn du wax di. Yow yaa xamee jikkooy ko dund métit ki. Jikkooy ko dund métit, ñàkk jom mooy number one jikkooy ko dund métit te loolu nga def. Yow sa bàjjoxaay wee sa ñàkk jom yi, man danaa mel ni yow. Sa sañaay ku dund métit fay tax nga sañ te yow ngaa sañ te bàjjo te ñàkk jom te dund métit loolu lay def. Te yow ngaa sañ te bàjjo te ñàkk jom. Nga ne man may lonk nit ñi di fen, yow ngay fen, yow sa bagage yi ngay jaay sax fen la, bagage yi ngay wax naan ngay réyal góor yaa ak ngay def jigéen yaaga mu teeng. Yow mën ngaa nekk di teengal góor yaa ak réyal jigéen yaa nu konoon xam nga xaalis. Konoon Chinese yi lay order nga dem toog fa di leen ko defaral. Xaj buñ jaale bi nga do. Yow yaa mën a fen te bon te caga te pare yàq askan wi yow te ne kenn du ko wax. Auntie Ami, my love, good morning. Hello. Good morning ci laa ne seetaan maak askan wi rek. Seex fa dafa ma defal vidéo di ma xas, suma noon yi dem fa di ko like. Ma ñëw ñu jaale leen. Xaj yiñ do. Ami want to give my father, he marry you. What the hell? Na sa baay get to hell. Man am na ko ma bëgg a takk ba pare. Ku ma nopp, ku rafet te baax, góor a Gambien gu baax te duwut màggat mu mel ni sa baay. Sëy ak màggat kon ñu jaale màggat ma fi mu ne nii. Yow Seex, man ngay wax li nga ma wax tey rek lañ lay jaale, xaj bi nga do. Ma ñëw ñu suuli la Seex, nga mel ni mbott muñ dëgg. Sa ñaawaay ak sa xalkare xay. Man ngay wax naan maa xamee feebari xel ak yooyu. Seex, man ngay wax ne maa xamee feebari xel. Seex, man ngay wax ne man maa xamee feebari xel man. La ilaha illallah. Seex, su ma ñëwee Sénégal danaa la wut ba gis la, film la, dóor la. Loolu wóor na ma ne maa la man. Yow ak Mbay Ñang ak Macky Sall ak yéen ñëpp lay wut film leen dóor leen. Xaj yi ngeen do nit ñee leen ci ba. Yéen lii lum do ngeen fa ne yéen moom àddina si. Takku wax de. Ami xaw ma lan xas nit. Seex mena doof nga. Fay fen. Fa mer dëgg gi ma ko wax, you know, ak li ma koy xaaj ak yooyu. Moom ci pop mooy ndey dof yi kon. Xool leen Seex rek ni muy waxee, ndax man ku ma fayoon ay junni sax dinaa ko def. Cagata yab jigéen te do xaj. Mel ni mbott muñ dëgg nag.
Seex, góori asamaan, góori àdduna, asamaan ak suuf yëpp moo ci gën a ñaaw. Góori Gambie ak Sénégal yëpp. Loolu moo ko naqadi li ma ko wax. Seex, jigéen ji sëy ak moom sax nobu ko, xanaa su fekkee fa am xalal, jigéen ji sëy ak moom si xalal. Kenn mënu koo nopp, fa gàtt te ñaaw, mel ni hunku wu sibbutu. Te soxot te yab jigéen te bon te mën a fen te caga te gore hadi te ñeme njaaloo te bon. Kenn du mën a sëy ak moom ci natural sëy. Du caaxaan ak comédie de. Kenn mënta sëy ak Seex natural sëy. Oh my God. Maa ngi jël poosé xef na bu kenn xamul sama xef yi ma ko poosé ne lu muy nuru. Yes, I want to buy it. Then I want to pay. Pay what? A special price. Yow wéroo moom. Te man ngay wax li nga ma wax, tey rek lañ lay jaale, xaj bi nga def. Nga mel ni hunku wu sibbutu. Nga mel ni hunku wu ñuul. Seex, man ngay wax li nga ma wax. Aha, Seex, tey lañ lay robi yow. Est-ce que xam nga ko? Fayal sa bor yi. Xaj bi nga def. Seex, yaa caga te bon te gàtt te ñaaw. Nga mel ni tënga mbaam. Gàtt te ñaaw, mel ni mbaam xux mu sibbutu. Mel ni kondorong guñ jaale. Mel ni mbott muñ dëgg. Mel ni mbonaat gu sibbutu. Gémmiñ ga ni kama buñ jaale, bëñ ya ni rato yuñ jaale. Gàtt te ñaaw te ñàkk xorom te ñaaw te benn jigéen nëbbu ko, ngay forcé nag fu ne ngay xam, ndax soo xamee jigéen ñi nopp la. Soo xamee kenn du la nopp, xanaa nit ñi topp la ngir xalal. Wéroo. Duwut ne loore moo tax kenn nobbu la de, nga caga te bon te ñàkk kersa te do xaj ba nga xam ne. Te loolu mooy problème bi. Duwut ñaawaay bi rek mooy problème bi, xem ci no. Seex, man ngay wax li nga ma wax, tey rek lañ lay robi, xaj bi nga def. Yow danga wax, ñuy wax nga naan man ma koy baal. Yow mën ngaa baal nit? Yow danga baal nit? Yow miy tooñ askan wi ci ngelaw, di jàngal seen doom yi yëfi caga ak yëfi xaj ci ngelaw bu set suba soo xëyee. Ba tax nit ñi di la wax liñ lay wax. Sa fake xam-xam yu bon yu mën a fen yi le. Xaj bi nga doon. Yow Seex, man ngay wax loolu. Tey rek lañ lay jaale. Natural. Kon kay ma def taati neen génn natural na ma suma ndey jotee. Yow lu ci sa yoon? Man may tusngalu nga naan la tusngalu lu ci ne. Naa feq yuñ jaale yi ngeen da. Woy, lii de xëpp na. Seex, yow man ngay wax li ma wax. Yow nga ñëw TikTok ciis ma bugguma la. Tax nga def ma ennemi. Sa jikkoy xaj yi mën ngaa tere ma wax ko. Yow suma jikkoy xaj yi may wax ci askan wi yaa ci gën a tuuti. Tey rek lañ lay jaale. Bismillah. Aadi de suukar suma café gi. Lii café la am tii. Aade! Barki Yàlla, aadi dinaa ko rey. Suukaru ko te lii duwul café sax, tii la. Duma xoor te duma lekk, lii de nattu la. Su ma waxee aadi ne ma defaral tii sax du ko def, café sax du ko defal café gu baax. Te kat fa ne mu ne mën naa ànd ak moom town dem jëndal ko mbubu, xaw ma lan lan lan. Waaw, géej nga maa jëndal mbubu te fay fen. Aadi ngeen ma ànd ak moom jëndal ko mbubu yàgg noonu. Anyway, don't worry about it. Ma focus ci xaj bu mag bi. Seex, Seex, yow man ngay wax léegi ma wax. Tey rek lañ lay jaale. Taxawal ma pare li may def. Taxawal ma maquillé ba pare, maa gëj a maquillé wu ndig weeru koor yi fan yii yëpp. Kenn xamut ne li may niru nag. Xaj yi wax ne wéruma ndig dëgg gi may wax. Surtout xaj yi feebar, feebar bay xeesal. Ko xeesal moom bu ma xasee moom di wax naan wéruma, xaru ji rek lay def. Moom mi wér te xeesal boppam. Suba sum xëyee di saaga boppam, di wax boppam ne moom duwut nit. Xeesalkat yi wax ma seen jot sax ni nii. Yow Seex, man ngay wax léegi ma wax, tey rek lañ lay robi, taxawal rek ma pare li may def.
Góor jigéen guñ jaale gi nga doon di xas jigéen. Love you, thank you, love you too. Xaaral ma dindi ki may saaga nag ndey noonu. Koo xam ne sa ndey defoo ko muy nit kay, da nga saaga ndey jàmbur si ngelaw. Pijin man kay duma pijin. Maam Njaay mooy gëlëm gu si butu te seex do hunko wuñ jaale, waaye seex loxoom yi ni hunko wu si butu. Góor gu am baaraam yu gàtt ak loxo yu gàtt, xam nga lu ko jigéen di defee. Seex li ma ko wax ko naqari, waaye danañ ko jaale. Na ko laaji Yàlla, Yàlla fa xam ne fa bon, moo tax Yàlla def ko noonu. Seex fa cagata bon te bëgg gune. Gambie sa fa doon abuse ay gune, moo tax maa ko mu tiit. Gune yi ñoo ma contact wax ko ay magi jëmm lañ, du comédie de gaay, loolu kenn du ko sosal nit. Te gune yaa ngi waaj a génn, buñ génnee ngeen gis leen, magi jëmm lañ léegi. Xam na lim def, moo tax mu tiit tërus. Ba nga ko doon def mu la doon neex, xamoo woon ne ñooñ fa ñuy màgg ba ñëw. Waaw, ok, léegi àdduna internet la, mboolem ko abuse woon gune pareel, gune yaa ngi génn si. Xaj bu caga bi nga do. Yow Seex, yow mu bàjju bañ tëj la 3 weer ngir sa bàjjo gee sa caga gi. Man ngay wax mel ni man maa bàjjo ta bon. Yow sa bàjjo geeg sa mbon mi kenn melu ko ci askan wi. Oh my God, it's like it's mu ko gëj a def, mu ngi mel ni du man. Oh my God, it's too much. Oh my God, lu ngeen xalaat, guys? Fa ëpp de. I don't even know. Xaaral ma ignore ko rek. Already done and everything. Seex, man ngay wax li ma wax. Xaaral ma pare, ma pare ñu jaale la. Nga mel ni xonk wu sibbutu, sa loxoy xonk yi, sa baaraam yu gàtt yi ni xonk wuñ jaale. Ak yow sa bopp nga gàtt te ñaaw, sa gémmiñ gi ni kama buñ jaale, sa bëñ yi ni rata wuñ jaale, sa bët yi ni bëti jaan. Nga ñaaw daal taxal ko te cagata bon ba xay dal la. Ma wax la ko tax nga mer di ma wax li may wax, waaye tey lañ lay robi. Seex, yow ku la wax ne bu ma waxee loolu fa lay dimbale? Yow lu tax nga bañ sa bopp, Seex? Nga foog ne nga may wax loolu ba pare ma give up, give up ci xaj bu mel ni yow. Yow kuy give up ci yow, ku give up ci yow ci askanam yëpp la give up. Oh my God, fa ëpp, guys. I know the eyebrow is too much. I don't even know what to do with it. I'm just gonna give up for a minute and I'll come back to it. Sorry yéen ñi xoor, guys. Ah, suukar de xamu ko, waaye loolu sax a baax ma wàññi yaram. Xiifagu leen di suba teel lañ nekk, jàpp leen si Yàlla te muñ. Ok Seex, yow mën nga li ma wax. I see. Seex, mën nga li ma wax. Seex, yow mën nga li ma wax. Seex, yow ku la xee sa digg nelaw ne la yow mën nga maa xas, danga ko gëm. Ah Seex, yow ku la xee sa digg nelaw ne la mën nga maa xas, danga ko gëm. Oh my God, guys. Oh my God. It's like I need to get my other stuff there to fix the eyebrow. Oh. Oh my God. It's like, it's not good. Ku wax ne may ñaaw fay fen. Taluma mbiri ñaaw ak rafet sax, lii laay lijjanti fi mu ne nii.
Cheikh, yow mën nga wax ma. Yow nga ñëw TikTok di ma chase, bugguma la. Tax nga mere ma, def ma ennemi. Yéen góor ñi ma topp sama vidéo di ma chase te Yàlla dogalu suma diggante yéen. Ñenn ñi nobuma leen wala ñenn ñi jéem naa wax ak ñoom waaye Yàlla dogalu ko. Ngeen gangop def seen colonisation ni Macky Sall muñ jaale. Di ma xeex. Bugguma def Sonko. Man duuma seen Sonko. Tey rek ngeen di dee, xaj yi ngeen da. Yéen lii lum da. Love danañ ko forcer. Yow Seex, nga ñëw TikTok gis ma, yónnee ma sa WhatsApp number si TikTok bi ba tey mu ngi si TikTok bi. Soo buggee ma nataal ko woon ko nit ñi. Mu ngi fa ba tey, laalu ma ko, jege ma ko. Faale huma la. Nga wax wax, bind ma, call ma, call mi, faale huma la. Tax nga def ma ennemi. Man duuma sa ennemi. Yow Seex, sa jikkoy xaj ji mën nga ma koo teree wax. Ñi ci wax maa ci gën a tuuti. Oh my God, guys. So makeup is just, I don't know. I feel like maybe lu ma ko gëj a def la. Baleen ma, this is, you don't need makeup. I know, right? Oh my God. Foog naa fa ëpp ndax xaw ma, I don't know. Lu ngeen xalaat, fa ëpp wala lan? What's the problem with it? I don't even know what to do, guys. Too late and everything. What's the matter with me? I don't know what's the matter with you, darling. No, it's okay. Okay. Concealer. I know, right? Can't be bothered with anything. Cheikh, yow mën nga wax li nga, li nga ma wax. Cheikh, yow mën nga wax li nga ma wax. Cheikh, mën nga wax li nga ma wax. Danga ko rëccu li nga ma wax nii. Cheikh, yow, I swear to Allah, Cheikh, danga rëccu li nga ma wax nii. Cheikh, mën nga wax li nga ma wax. Lu ngeen di Maam Njaay Savon, Maam Njaay Savon. Nii ngeen di def pare su ma tuddee Maam Njaay Savon ngeen naan waruma koo tudd. Cheikh, mën ngaa li nga ma wax. Cheikh, mën ngaa li nga ma wax. Danaa ñëw Sénégal wut la ba gis la, dóor la ba nga dee. Xaj bu wincal sa geen bi nga doon. Cheikh, mën ngaa li nga ma wax noonu. Yow ngay wax mel ni man, you know, man ngay wax naa ni, you know, man suma yaay sax maa wax ne nangam, mel ni respect ma suma yaay. Yow su ma nee teel a sëy bi ñun ñëpp la dal, you know, ñun nit ñu bari xam nañ ne ci kaw kaw yi noonu la ñuy def, loolu lu ci ne. Pour nit ñi xam ne lii ñun askan wi dañ yàgg a teg jigéen ak xale loo xam ne jaaduwul. Man ngay wax mel ni respecté ma suma yaay te dama jos weer suma yaay wala dama jos bon. Naa fekk bu bon bi nga doon. Yow yaa respecté sa yaay moo tax ngay wax xaj yi, ngay wax waxi caga yu bon yi nga wax nit ñi di génne kii doomam ji la. Kii doomi di, xanaa kii du doomi diw, ñëpp di la xàmmee. Xanaa yow nit ñi xamuñ ne sa yaay moo la jur, xàmmeewuñ sa yaay. Yow sa vidéo yi kan moo bëgg a jur doom ji koy wax? Laaj ko sa yaay. Su sa yaay waxul dara, xamal ne fa la mën a lut dara. Fa ma nopp kay, mu yàgg maa bind ba mu ñëwee fi xees, giseen ngeen ko sax, ba mu ñëwee fi xees di dugg suma vidéo yi def ma xarit, di ma tagg naan ma ñëwal Dakar ba ñëwee dal si man fii, di film néegam di ma ko woon si digg live vidéo bi. Man moo amee feebari xel mi lu ko doon mu takk ma fa ma bëggoon a takk, ma indi ko, invite ko Angleterre, mu ñëw fii di sëriñtu.
Kon ñu jaale ko aka jaay garabam yi diree ko suma néeg di live di jaay garab. What the hell? Gi nga Seex, ku nangu mu takk la. Maasam yi ne Afrique, jeeg ji ne bitim réew rek lañuy wut. Ku nangu rek ñu takk la, bañuñ dara. Yow Seex, man ngay wax li nga wax, danañ la robi tey rekk ngay dee. Man ngay wax li nga may wax. Yow gannaaw bu ma ciisee ma lànk, xanaa si ngay wax naan maa amee feebari xel. Ba ma doon ciis xamoo ne maa amee feebari xel. Kon su fekkee ma ko xam léegi nga ko xam. Man li may waxee dara wecciwu ci nii nga ma fekk may waxee. Ngay wax mel ni man may jékkee-jékkee rek lonk nit ñi ci ngelaw. Yow yaa mën a fen. Man xamoo tax askan wi dëgg yi may wax ak a defar askan wi tax ngeen def ma ennemi ak a di ma def the bad guy, di wax mel ni man maay lonk nit ñi. Yéen ngeen gis nit ñi lonkante fii, ngeen gis xarit yi weerante sutura, gis nit ñi lonk nit ñi, di lonk doomi nit ñi, di saaga ndey suba ba jant so. Gis yëpp ngeen ñëw ne man ngeen di wax naan man maay lonkkat bu bon bi. Yéen a naa feq ta bon. Man ngeen maa teree lonk ma war a lonk ku ne. Lu xam fayda lu ne lonk borom wax ko suma fayda. Lu ma wax na ngeen naan baxal tooñ, tooñ baaxul, mel ni yéen yéen a gore. Yéen ñu gore xadi te xamee jikko xaj ñi lee yéen a moos. Am xanaa sa rab fa xawma la. Yéen ñu xamee jikko xaj yi ngeen di xamee ni ay gor. Man maay ko bon ki yéen. Aaleen ni ngeen di def si vidéo yi ak li ngeen di bind ak li ngeen di déglu. Vidéo bi sax tey su ma doon saaga Seex Ndey, yéen a ngi mel ni ay fel nu konoon. Konoon séddoo ngeen ko bu yàgg, xàgg na junni nu konoon. Xam nga tax su may kaas ma kaay du wut yëpp, du wut yëpp moo dee xegg si kaw. Because du may saaga comme ñu bugg bës di def. Su doon saawu ma lonkeen di ko saaga, konoon ay 2000 laay xam, 3000. Du Adamo looloo tax nit ñi di ko seetaan. Adamo lana tax nit ñi di ko seetaan time bu mu doon kaa nit ñi di leen saaga, lu dul sax weer nit ñi ak saaga nit ñi? La su passé loolu, lan moo war a tax nit ñi seetaan Adamo? Adamo mel ni janax ju si butu gémmiñam gi ni mbalkaa xaj, bu ñëwoon samp caméra di wax waxi nit, ndax nit ñi dañ xam lu ñuy déglu si moom? Non. Saaga ndey yi muy defa tax nit ñi di ko seetaan. Soo man nit ñi fiy def saaga ndey wala di def vidéo yi caga yu mel ni caga bu lamb wala mel ni Seex mu xal ku mu caga bu lamb bu dof bi mu dof, yooyu tax nit ñi di seetaan. Seex sax lu muy samp di wax waxi xaj moo tax nit ñi di ko seetaan. Seex bu doon wax waxi jàmm kenn du ko faale, fa koy wax nit ñi sax. Kon léegi lu muy wax ne man bës laay wut nit ñi, su ma doon wut bës, bët bu set ma samp di wax waxi xaj comme moom, samp di saaga ndey comme ñeneen ñi, wala may wax waxi xaj, wala may jaay bagaas yi xaj comme moom, ba pare di ko waxaale. Thank you. Askan wi ku ne xam na ne nit ñi sooy waxee xaj lañ lay seetaan. They're not interested in a normal person because askan wi dañ traumatise te dof. Ñoom ñu ci bëri miin déglu lu bon, miin lu bon. Depuis buñ nekkee xale ñu di leen métital, di leen def lu jaaduwul, bañ miin lu jaaduwul. Yow mën nga maa xas, yow Seex, yow askan wi liñ la def defuñ ma ko. Ku la gis xam ne nga yaa ma gën a traumatise te dof. Gisoo ni nga sañee te dof. Ku la gën a sañ rek moo la gën a traumatise. Like ko expert yi. Gis ngeen nit ñi fi sañ xame sañi traumatise yi, maasi Adamo yeeg ñeneen ak ñeneen ñi fi def vidéo yu dof yi mel ni xame huñ deret seen yaram, mel ni duñ nit. Ñooñu ñoo traumatise. Man de lu ma dund su ma defoon ma traumatisé ne ko noonu de ma am xay. Bët bu set ngeen buli ma di ma waxee traumatise te ngeen gis nit ñi traumatise si askan bi. Yéen a xamee jikkoy xaj. Rest in peace Seex. Seex kay du rest in peace, fa faale loolu xaj bi mu do. Waxuma pour kenn rest in peace. Rest in peace kenn moomu ko, ku ne ku ko xéene ni ku ne mën nga taa, mën nga saa jiitu bu ko wéyee dëgg des. Bot gis nga Seex fa xamee jikkoy xaj te caga te bon te yab askan wi te yab boppam te ku wax dee. Super power lay wut, you know, di chase power. Bugg nekk some hopeless special person koo xam ne fay wax waxi caga. Soo waxee muy mbubboo dëgg ne dëgg laay wax, di yàq askan wi yëpp, di refocus askan wi, jël seen focus yëpp def ko si sexe ak góor yaa ak jigéen yaa. Soo waxee mu ne dëgg laay wax, askan wi na fa ñuy def te duñ wax, man maay kii def di wax. How the hell kii def di wax is better than kii def waxut? Kii rey nit di ko ndamoo fu mu toll ne reykati nit laa pour ñëpp jóg di rey nit.
Ak kii rey nit te noppi. How the hell kii rey nit di ko ndamoo gën kii rey nit te noppi? Kii rey nit te noppi baaxul, but at least mu ngi koy nëbbu balaa ko nit ñee yëg ba di ko toppandoor. Dana yàgg, moo gën ki koy ndamoo ba ñëpp jóg. Léegi na yow boo koy ndamoo, moo tax nit ñi di wax ne lii kenn ko ndamoo, lii du caaxaan, pour nit ñi buñ jóg toppandoor la. Yéen ñi def lu bon di ko ndamoo yëpp, it's not like nit ñi dañ leen bañ, kenn faalewul leen. Yéen faalewu leen seen bopp, moo tax ngeen di def li ngeen di def. Soo lu leen nit di faale, ku leen faale lu muy jëriñ borom, lu ngeen mën a jëriñ nit. Waaye nit ñi dañuy wax pour yeneen nit ñi, yeneen xale yi wala yeneen nit ñi rek, buñ foog ne this is normal, te fekk it's not normal, it's just askan bi ñoo ñemewut a wax rek. Looloo tax nit ñi di wax ci seen jikkoy xaj ba pare ngeen ne nit ñi duñ ko wax. Akamena xaaji xaaji mënuma xaaji, am nañu ma dàq xaaji sax bot mun naa xaaji bot, am nañu ma dàq xaaji. Kaw kaw yu bari dañ mun a xaaji, surtout kaw kaw yu xolof. Yow xaw ma ku la wax ne la ngaa spécial pédophile bu bon bu bugg gune bi nga do. Yow Cheikh Cissé, yow nga ñëw di forcer ne nga bugg a nekk spécial, spécial si wax yu bon. Bugg a wone ne yow ustaas yi ne Sénégal wala yëpp yaa leen gën a xam xam-xam, yaa leen gën a nangu dëgg, yaa leen gën a ñeme wax. Yow mën ngay wax mel ni man maa bàjjo. Yow sa bàjjo xaay ak sa dofaay ak sa jaale xaay. Yow Sénégal, seen askan wi Sénégal ak Gambie kenn melu ni yow. Lay ko nit ñi yëpp, lay ko sa fake fans yi sax. Bala maa dee rek ngeen di def seen yëfi xay yi, xam fake fans naa fekk yu leen di jaay fake love tax ngeen fuuy. Fake fans yi man ngay wax naan yow ko mbaam, sa kanam gi nga xeesal mel ni sa ibaadu bi nga mel ni fas wu sibutu nii, sa kanam gu gudd gi ni fas wu sibutu. Su ma du woon mbaam kay mbaam yi rafet. Xay yi may xas yi mën leen maa xas xas, xam naa li ma doon. Yow Seex, yow Seex, man ngay wax li nga ma wax tey rek lañ lay robi xaj buñ jaale bi nga doon, góor jigéen guñ jaale gi nga doon. Man ngay wax naan dooma tontu. Yow danga ñàkk a tontu nit, surtout jigéen. Yow danga bàyyi jigéen, yow góor jigéen guñ jaale googu. Man ngay wax naa lu may wax leeruma. Yow yaa dee wax lu leer. Yow sa garab yi sax leerut, sa garab yi fa ñuy reyee. Loo wax ne moom lañ ko defaree ngay fen, xamoo li ci ne. Li nga wax ne moom lay def du koy def. Ta nga di ko jaay nit ñi confidence, soo koy jaay nag fëgg sa dënn bi nag. Sa garab yi fenkat yu bon, garab yi caga yu bon yi ngay fen di ko féeg di ko jaay noonu. I don't know what to do with Lipo. Yow rek lay topp. God protect you. Thank you. Man neexuma topp ku bugg dëgg duma bugg. Ak askan wi seen yu bon yi ci ne, ku ànd ak moom duma bugg. Man yu bon yi ci ne yëpp lay condemn. Xanaa yi ma xamul tout melentaan yi, melentaan yi sax ma leen di condemn. Yow Seex, man ngay wax li ma wax. Yow Seex, man ngay wax li ma wax. Thank you. Seex, man ngay wax li ma wax. Big respect, ami. Thank you. Xam nga taj askan wi yëpp ma. Benn, li ma wàccee sama bopp. Ñaar, liñ xam lu ma dund ma nekkee xale yi no sëy yi ma jaar te waruma si woon a jaar nii yëpp. Te askan wi dañ miin jigéen joo xam ne fa sëy sëyaat.
Loolu rek lañ bañ, fañ bugg jigéen ji toog buy dee ñi di ko toroxalit mu toog parce que moo leen di arrangé. Ok, ñetteel bi mooy man li ma waaw li ma wàccee sama bopp di kaf di ree, you know, lekkee loxo. Seex, by the way, yow yaa ngi ma doon xas xas si lekkee loxo. Yow danga dee lekkee loxo, gis naa la nga di ma toppandoor. Laaj ko sa fans yi. Fàtte ngeen ko guys, ay weer si gannaaw Seex ñëwoon na live, ay yoon sax la ko def di lekkee loxo nii ba nit ñi naan ko càmmooñ ngay lekkee, mu naan leen ndeyjoor, comme ni may def nii guys. Seex di ko def si live, laaj leen ko seetaankat yi, ku gisoon live bu na wax gisoon naa ko Seex di ko def ci live am, lekkee loxo bi may xasee man ba pare mu ne man may lekkee ndeyjoor ak a lekkee càmmooñ. Seex yaa mën a duu. Man may lekkee ndeyjoor, càmmooñ bi caméra bi moo ko def mel ni càmmooñ bi mooy suma càmmooñ. Càmmooñ mënuma si dara, lekkee càmmooñ moos. Bii mooy suma ndeyjoor, caméra bee koy ëlbati, xam nga ko booy def live noonu la lay def. Ñi xamul caméra ñoo koy foog, you know. Ndeyjoor, amin càmmooñ. Yow Seex yaa mën a duur, yaa xame ji koy xaj. Man nga wax ne may lekkee ndeyjoor ak a lekkee càmmooñ. Xanaa yow muy lekk yenn yi nga jël yax bi def nii, loolu moom daf dee xam si ñu bari, du man rek. Wala ngay macaa téye ko ñaari loxo nii wala something, waaye di lekkee càmmooñ nii, man Ami Jóob suma yaay sax du ko nangu ma nekkee xale di lekkee càmmooñ. Ñun suñu askan wi du ñuy def loolu. Man ngay wax ne man may lekkee càmmooñ ak a lekkee ndeyjoor, te man maa xamee feebari xel because maa ngi sëy ma nekkee xale. Kon yow gune yi nga abuse Gambia làmbatu leen te ñu war a génn noonu yëpp fa ñu xamee feebari xel. Kon gune su ko nit làmbatoo daf dee tax mu am feebari xel, ndeke xam nga ko, xam nga loolu daf dee depress nit ba pare nga làmbatu ay gune Gambie. Yow Seex, pardon me, gune yee nga làmbatu Gambie yëpp ñu ngi war a ñëw. Maa xiif de, ba ma xëyee tey lekkuma lu dul ñaari saraas laa lekk te wóoruma maa war a lekk. Thank you. Black is beautiful, yeah. Seex yow man nga wax léegi ma wax. Naan man kenn, man maa ngi fi, man kenn xamee ma jëkkër. Loolu moo tax ma stress. Barki salaatu fatiha. Ñàkk jëkkër, xam nga kan la dee tax mu stress? Dëgg la ñu ne, you know, nangam taan daf dee génnee stress, nangam taan fay génnee coono yaram, fay génnee stress, fay joxe happiness, fan wu gudd, surtout bu fekkee yéen ñaar yëpp a ngi wér, kenn xamul feebar muy wàllu moromam. Waxuma sa maasi caga yu xamee feebar yi de, loolu taxul may wax. Koo xam ne xamewul feebar bu muy wàllee laa wax. Bës leen te seddoo rek guys, bës leen te seddoo balaa aadee pare. Aadi sax du pare. Ah ok, dematuñ tey maak moom, is fine. Boppam bi pare, faatoon koy dimbale foog naa. Bu subaa la ñuy dem, gars yi dañ tëj school 2 semaine. Bës leen te seddoo rek de, you know. Jigéen ñi nga xam ne suñu amul jëkkër loolu daf leen dee stress. Mooy jigéen ñi nga xam ne benn fa ñuy ñàkk jëkkër ba pare di def di njaaloo njaaloo bu bari, dugalanteeg ay nit, ok, mbala ñu ñàkk jëkkër ba pare di nekk ak nit ku leen di sonnal, ñu nekk ca coono boobu ay xat, mbala ñu nekk ak ay jëkkëri jàmbur di xëccoo nit ñi ak seen jëkkër yi, di lijjanti sëriñ, di liggéey góor ak a dugalanteeg di leen góor yi ak a def lu ñu war a def, sàgganee seen bopp daal, newuñ di protect seen bopp, di love seen bopp, you know. Naqar woowu noonu jigéen fii sax fekk mu ngi sàgganee boppam, loolu naqar woowu noonu daf koy stress bu fekkee ne sëyut ba tas sax. Yeneen jigéen ñi amewul jëkkër te stress te xamee ay doom bitim réew, surtout bitim réew wala even Afrique, mooy ñi nga xam ne seen doom yi dañ dëgër bopp torop, you know, di def jikko yu ñu warta def torop, xale yi di stress. Te man xawma loolu. Suma doom yi aadi moo xamul problème, aadi su ma jotee moom rek xanaa lekk la jotee man, moo mën a xem bugg lekk. Faatu mu xaw a mag sax su demee ba tàmbali lu mu war a tàmbali, su ma waxee moom daf dee bàyyi. Yàlla may na ma loolu. Suma doom yi du ñuy tàmbali, soo amee xarit bu mu war a xam, su ma waxee ak moom ne ko may delloo néeg bi ñu dem Afrique nangam nangam, bu ngeen déglu yéen a tax ma toog fii rek, daf dee bàyyi, surtout bu gisee ma wax ba jooy.
Yàlla mënoon na maa def mu taxaw di defanteeg man comme yeneen doom yi ni ñuy def. Su ma waxee mu ne ma "I don't care", wala nguur gi jël ko sax, wala mu ne ma may dem, mais comme yeneen doom yi ni ñuy def. Waaye Yàlla mayut ma loolu. Sant naa si Yàlla. Mun naa xam lu ma masta def noonu suma yaay di mag ak moom, mosuma koo def noonu. Moo tax suma doom yi defuñ ma noonu. Leneen lu dee waral jigéen ñi bitim réew fii di stress bu ñu xamul jëkkër mooy maanaam ñuy dund lifestyle buñ mënut, di jënd luñ xamut, def luñ mënut, di compete ak seen yeneen morom ñi, wala di xam xarit yu bari yu leen di indil problème yu bari. Man dunduma loolu yëpp. Man ñàkk jëkkër stressuma. Xam nga lu tax man may waxee ni may waxee? Man maa yàgg, maa njëkk a dund ci askan wi loo xam ne askan wi buñ doon wax dëgg, doxal dëgg, duma ko dund, te yeneen ñu bari duñ ko dund. Yow sax, jigéen ñi nga abuse Gambie yoon noonu bañ contact ma di ma ko wax. Su fekkoon yow nga nit ñi fa mag ñi fañ daan wax ñu ci abuse buñ doon wax ñu ko noon, yow doo xam fitu abuse. Soo gisee góor ñu bari xam fitu abuse gune, it's because mag ñi war a wax du ñuy wax. Waaye góor ñu bari, man sax ñu may déglu ñu bari, ku ci doon abuse kati gune du ko ñemeetee def léegi, because man moom dégg ma di ko wax, fay xalaat ne su abusé gune, gune gi dana mag ëllëg wax ko. Moo tax yéen seen maas yi nag, su ngeen déggee nit ku wax ne dañ ma abuse ma duxee gune rek, ngeen di bulli nit ki pour mu tiit, pour mu rus, pour ñeneen nit ñi war a jóg wax buñ wax. Su ko defee yéen seen victime yi ngeen abuse bu ñooñ génn wax. Loolu la askan bi xamul ak jigéeni askan bi ñu dof ñi dee bulli seen moroomi jigéen ñi bi ko dañ leen abuse buñ duhut gune, buñ duxee gune. Xamuñ ne ñu ngi promote abuse because ñu ngi dimbale góor ñuy abuse nit ñi. Su ko defee ñuy xam ne ok, ñuy xalaat ne ok, man mi abuse nit ki defuma dara, nit ki wax moo def dara. How the hell yow mi abuse nit ki defoo dara, waaye nit ki wax moo def dara, moom moo war tawa? How is that even normal? So moo tax su may wax askan bi, surtout lu xam fayda, nga gis ma naan yéen nii, but it's not like man lu ma xamul jëkkër moo tax ma stress. Loolu is nothing to do with xam jëkkër or not. Dëgg la, su ma xamoon tey jëkkër ju baax kay, di ngeen ma namm, di ngeen toog ba ni ngeen ni may ñëwee nii naan leen bës leen vidéo bi, ngeen di xalaat naa Ami Jobe saa yu ne mu ngi ñëw fa ñu sàppi. Di ngeen toog ba ne ngéej a gis ma su ma xamoon jëkkër ju baax. Loolu dëgg la. Waaye pour ne su ma xamoon jëkkër ju baax tamit, nu may waxee si askan bi dëgg danaa ko ba. I don't think so. Du ma ñëw di féeg di wax leneen just bi ko xam naa jëkkër ju baax. But xëy na loolu dina tax ma gën a encourage nit ñi, comme maa si joor joor nu muy def nii, di wax nit ñi ñu dem sëy. Mën naa am ko noonu dinaa shift suma focus instead of may def suma focus bi si góor yu bon yi ne si askan bi lii, góor yu bon yi ne si askan bi lii, parce que loolu dund naa ko, xam naa ko, xam naa, xamoon naa sama bàyyi gune yi pare pour sëyal ko, mu nekk di bugg jigéen mel ni seex ak a def yeneen jikko yoo xam ne moo tax ma give up. Subhanallah. Nekku ne lu mu nekk Nigerian moo taxoon muy def loolu. Xam na Gambien yu dee def loolu ak Sénégalais yu dee def loolu. But suma doom yi, I love them, and I bugguma ne di wax yéen yi seen baay. Suma doom yi yëpp, I love them. Moo tax duma si dee wax torop, but suma xarit yi ak suma mbokk yi xam nañ lu ma dundoon si moom. Ñu ko doon ba tey maa ngi fa nekku ne bugguma woon a sëy, te man maa ko wax ne ko ban damay bàyyi sëy bi, wax ba sonn, ma ne ko damay bàyyi. Su ma sëy bi mujjee tas Gambie nii sax, man maa borom ne ko may bàyyi. Suma mbokk yi xam nañ bu dee may fen, borom sax daf may déglu, wala jabaram di ma déglu fu dee may fen, mbokkam yi di ma déglu, wala xaritam yi ma xamoon ak moom. So it's not like man maa nekk ko xam ne nit ñi dañ ma dee fase bi ko bugguñ ma wala nangam. No, man maa du jël nonsense, man maa du mën a sëy ak sa maas yi, góor gu bon comme yow seex. Su ma doon sëy ak yow 2 fan du ko mat. Moo tax sax bu ma joxee sa number binduma la, because xam naa ne time boobu maa ngi single, néew ma di wax ak kenn, te yow xóor na ma de su ma waxoon ak yow nga ciis ma. Moo tax nangu ma laa bind. Gi nga ni ma joxee sa numéro noonu, nangu ma laa bind. Noonu la ma nit ñu bari di joxee numéro fii, du ma leen nangoo bind. Bitim réew fii ak Afrique, Gambie, Sénégal. Sénégal borom xaalis yi moom moo fa topp xat yi yëpp, dañ ñu borom xaalis yu bari dañ ma ciis ba sonn ba depuis Facebook Sénégal. Ba tey suma Facebook bi ami xolof bët bu set, sénégalais yu xees yi di ma ciis, ñu xam xaalis ñeeg ñu xamul xaalis ñeeg, ñu ne bitim réew, ñu ne Afrique, ñu ne Angleterre, fii fu ne. Sénégalais moom li ma si ciis genn wàllam sax Gambien duñ may ciisee noonu. Depuis ma commencé vidéo tey, façon yi sénégalais bu ne du ne xaalis lay topp wala man maa bugg yuusa laa wala nangam comme yow sa jikkoy xay yi. Man li ma dund ma koo dund te waruma ko woon a dund. Su fekkoon ne askan bi jigéen ñi dañ taxawoon di xeex for their right, nu ko doon man ak ñeneen ak ñeneen duñ ko dund, te nu ko doon xale yi ko war a repeat métit wi tey duñ ko repeat. Loolu moo tax may wax pour xale yi buñ repeat métit wi, pour jigéeni askan bi jàng nu ñuy waxee yu xam fayda yi ñu war a wax, instead of focus si waxi laalanteeg waxi xeesal ak stupid stuff.
Nañ focus si ni ñuy protecté askan wi, protect gune yi, wax lu jaadu lu gune yi di dund, muy dóor yu ëpp yi, muy sexual abuse. Bokk na ci nga may nit koo ko warta may, wala nga làmbatu nit ki. Ba tey gune gi mu ngi tëdd ak góor gi nga xam ne jógewul ci xolab gune gi. Looloo tax may wax. Waaye sama si xaj yuñ jaale yi nga xam ne fuñ toll rek di lay yi di yoos loolu, di ma xas mel ni ku wéru wéru leen. Ku ma ko xasee ku ne yaa ngi wax àddina si yëpp ne ko yow yaay promote loolu pour nit ñi ko dund ñu sotop. Feek nit ñi ko dund ñu ngi sotop, defkat yi ñu ngi continuer di ko def. Moo tax saa wu ngeen ma koy xasee, surtout jigéen ñi dem si di like vidéo yi di kontaan, jigéen ñooy gàddu xàq seen moroomi jigéen ñuy abuse. Gune right now may wax ak yow, xam na gune gu ñuy abuse i defañ ko may kuñ bugut kum bugut, mbala maasi seex yi ñoo koy làmbatu right now this minute si àddina si yëpp, tout dëkk boo dem fa xam nit ñi bugg gune te feebar buñ mënta takk gune gay fañ koy làmbatu, muy tubaab ak Chinese sa seen. Kon nag gune gu ñuy xasee loolu nañ ko bañ ba nga sëyee fañ la làmbatoo ba nga doyee gune wala fañ la nii woon moo tax nga mel nii. Ku koy wax ku ne yaa ngi promote nit ñi def loolu. Kuy like borom vidéo di kontaan sa vidéo boobu ku ne yaa ngi promote ki ñuy def ñuy def noonu, te xaqi borom dana la, xaqi gune yi dund loolu yëpp dana la dal, muy gune yu góor wala jigéen, ndax gune yu góor sax dañ leen ko dee def. They always use it against me because they're so evil. Xam nga askan wi ñu ne man maa bon, askan wi seen dox xaj gi ak seen soxot gi moo tax saa yu ne ñuy use loolu. Man maa xam fit rek, man maa dëgër rek te gëm sama bopp te xam askan wi seen feebar bi moo tax give up bu ma, moo tax du ma give up. Lu ko noonu give up naa bu yàgg su ma leen toppoon. Depuis first time Gambien bu ma ko njëkk a interview, bu ma ko njëkk a xasee fii ci lu ñàkk fayda, mbiri góor jigéen ak góor jigéen yi mu doon promote, mbiri fecc juutu di yàq askan bi. Ma ne ko li ngay def nii, jigéen buy sëy di ko def fañ koy fase, te yaa ngi sëy te ñu bari dañ lay roy ci yow. Mu ne tax ma wax loolu, tax mu di ma xasee loolu ak loolu moos juutu di yàq askan bi, promote góor jigéen, loolu ni mu bonee ci askan bi moos. Jeeg bu fiy sëy sol ay fer di juutu, ñaata jeege ko fiy def te duñ leen fase ci internet, ngay juutul yeneen góor di leen wantalaa téeral, ñuy xool di cot coti di mballu. Ñaata jeege ko fiy def ñu di leen fase? Ma ne la loolu fay tas sëy te nit ñi fa ñuy jàng si yow. Loolu kay ma yow laa doon promote sax, bu ma la ne nit ñi fa ñuy jàng si yow. Man sax si yow laa xamee fiti vidéo, ñeneen ak ñeneen fa ñuy jàng si yow. Kon nag booy wane lii, ngir Yàlla xemal ci yeneen yu baax yi ngay wane. Te du man kenn maa ko waxoon sax. Mu ñëw ne ma man kay yàquma askan sa nangam yi bañ koy bënn juddoogoo, te moo ma invite, moo ma interview woon si loolu, moo ma si njëkk a interview, askan wi yëpp njëkk koo déggee si moom. Miinuma sol jaaro guys, maa ngi am jaaro yu bari yu rafet waaye miinuma ko, daf ma dee xatal suma loxo yi dañ miin firi, you know. Moo tax man lii ma ko xóoyal naan ko léegi ci xaj yi ma koy xasee yëpp. Waaye saa wu ngeen ma koy xasee, yéen a ngi gàddu xàq yeneen gune yi toog te bugg a jóg te xamuñ fiti jóg. Ñu ngi xool man ak a xool ñeneen ñi jóg di wax, di jéem a xalaat ndax man tam ma jóg wala ma xaar, ma jóg wala ma xaar. Léegi suñ xoolee gis ni ngeen di def ñooñu fay tax ñu ragal gën a riis waat, gën a toogaat. Te feeg ñun ñëpp a ngi toog di ragal di toog, góor ñi koy def ñu ngi koy def, jigéen ñi koy def, gune góor yi ñu ngi koy def. Am telling you this, billahi wallahi talaay, man lii bu ma commencé di ko wax ak léegi guys, nit ñi ma bind si ron ak nit ñi ma call si ron di ma wax ne fañ ko dund, kenn ku ne di ma nettali story ak lu may hut si àdduna, Yàlla bu ma ko xam, xëpp na jéggi na dayo. Te kenn koo ci wax ne ko génnal, mu ne la ñemewumaa génn ndig askan bi. Xoolal yow mi génn sax niñ lay def. Even seex ñi mu abuse noonu, ñi ma ñu wax ma ko, loolu lañ ma wax. Jigéen jooju keroog fa wax mu ne moom mu ngi sëy te ñëwut a génn bi ko askan bi soo génnee ñu tuuti la xeeb la, te mu ngi sëy xamee ay doom, waaye mu ngi koy xalaataat, waaye dana génn parce que lii saa wu mu gisee seex daf ko dee traumatise, te seex daf ko ko doon def, du moom, moom ak ñeneen ak ñeneen la ko doon def. Waa kër ga yëpp yëgoon nañ ko Gàmbi time boobu. Mu wax ba wax kër gañ dëkkoon, wax koñ bañ dëkkoon yëpp. Dégg nga ko? Jërë ngeen jëf. Thank you donation bi, jërë ngeen jëf. So man manu leen maa def ni ko soxot wala nit ko dund métti te dof ngeen ma bëgg a def pour ma daw làqu, pour suma wax dëgg yi may wax yëpp réer. Su ko defee askan bi continuer di juutu, di saaga ndey, di juutu, di saaga ndey. Yow nga continuer sa maas yi di jaay sa bagage yi cagay di yàq askan bi, gune yi continuer di leen roy, nit ñi ne teg. Because nit ñi kenn du génn wax dëgg sax, surtout bu ngeen ma fayee man Ami Jóob. Su ngeen ma fayee, keneen ku bëggoon a génn wax dëgg ku ne fay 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 wax ne Ami Jóob nii leen ko defoon di ko bulli ba mu daw. Xanaa xamoon ne ñu bari man maa tax ñu génn di wax dëgg léegi. Man ñu bari man maa tax ñu ñeme.
Faj ko askan bi di wax dëgg te boole woo ci saaga ndey, jos wax askan bi suñ dëgg. Ñu bari man maa tax ñu génn di ko def. Xeesal bi may wax ngeen di ko bañ sax, ñu bari bàyyi nañ xeesal ngir man. Dégg nga ko? Dafa nekk ne ñu bari duñu ñëw ci kaw vidéo di la ko wax, dañ ma dee call si ron. Dégg nga ko? Man suma wax ji wax si askan wi du caaxaan. Fo xuuteeg yow caga bi nga xam ne ngay ñëw di jaay bagage yi caga, di wax waxi caga, di cot coti jigéen joo gis bind ci ron, nga mel ni mbott mu sibbutu, mel ni hunko wuñ jaale, matoo góor, kenn xamul loo do gàtt ñaaw. Yow bu la Yàlla defoon ci góori Gambien Sénégal yu njool yu rafet yooyu tam mat góor, nu konoon nit ñi dee seex. Yow boo matoon góor taxaw, ku la gis bugg la, nga rafet njool taxaw mat góor comme góor yi dee mat góor noonu, you know, ku leen gis rek ne waaw, nu konoon nit ñi dee. Yow nga xam ne ma boo desoon ci àddina du ma sëy seex, billaahi wallaahi tallaahi, ak lu may wut ci àddina Yàlla bu ma ko xam. Yow right now soo desoon ci góori askan wi yëpp, man Ami Jóob du ma sëy. Su dee may fen suma doom yi, Yàlla lu ma leen yéene ci àddina buñ ko xam. Yow nga gàtt te ñaaw ba xay dal la, nga mel ni mbott muñ jaale, nga mel ni mbaam xuux bu sibbutu. Du comédie de, that's the truth, I'm sorry. Nga bind ma bugguma la. Bu ma gis nii man Ami Jóob maa ñaaw, waaye aka maa xam façon góor yi ma bugg nag. Du ma bëgg góor gu ñaaw ni man, ñun ñaar yi ñaaw. Suma ñaawaay rek doy na. Góor gu njool taxaw nekk góor laay bugg, comme yeneen góor yi sénégalais ak gambien yi njool mat góor. Xamee loxo yi góor. Yow sa loxo yi ni xunku yu sibut, sa baaraam yi nii la yem, suma baaraam yi sax ko sut. See yow man maa la ëpp loxo, sa loxo bi nii sax yemu ko, sa baaraam yi ni këmmi, sa baaraam yi nii la. Seex, suma biir bee métti, lekkaguma waaye. Seex, yow ku la wax ne yow nga rafet wala yow askan wi, yow jigéen ñi dinañ ñëw topp sa gannaaw, li ngay wut mooy jigéen ñi topp sa gannaaw. Yow wóor na ma ni gàllaaji jigéen bu ne sangoo nga ko. Sa sëriñ yi buñ mënoon ni ko doon jigéen ñi Gambie ak Sénégal yëpp a ngi topp sa gannaaw. Yow rek si buggu gune ak bon fii nga takkoon benn jànq Gambie, xale bu ndaw, xale bu buggul la, lekk sa xaalis bala nga ñëw di jooy. Seex, bul tax ma wax, waaye duma dee bëgg su may wax ak nit di ko wax cosaanam torop comme yow ni ngay def nii. Dama dee bëgg a xem ci problème bi rek, li tax may wax ak moom rek. Seex, yow xaj bu wincal sa geen nga, te ngaa caga ta bon ta sañ te dund métit te do xaj. Te loolu bu la naqadee danañ la robi, boo ko bañee nga def sa bopp nit. Noonu nga mel, man ni nga mel rek laa la wax, ngay mer. Yow yaa may sosal naan man maa amee feebari xel, man maa amee feebari xel moos. Kon de ñu amee feebari xel de seen ndey kontaan na. Man Ami Jóob ak feebari xel, yéen ma si Yàlla musal. Yéen ñi ma ko xéene yëpp Yàlla na leen dëpp. Yéen ñi ma xéene feebari xel yëpp Yàlla na leen dëpp. Man xéene néeg la borom a say fanaan. Just because maa ngi wàccee sama bopp di kaf ak yéen, di reex ak yéen, tax ngeen ne maa dof. Just because man la dee neex may def suma kanami comédie yi su ma neexee yi noonu, kanam yi ma dee def, tax ngeen ne maa dof. Just because maa leen wax ne maa dund métit, tax ngeen ne maa dof. Kon yéen ñëpp a dof, yéen ñëpp a dund métit. Askan yi fii di xool sa ndey, gune bu expérience yi toroxal ndeyam, loolu rek daf dee traumatise xale bi. Laaj ko expert yi, xam nga mënu leen a riit. Xale su expérience ñàkk plus ñuy toroxal ndeyam muy jooy wala ndeyam di dund lu mu war a dund te xale bi gis ko, loolu rek daf dee traumatise xale bi. Te yéen ñu bëri loolu ngeen dund, surtout doomi xaaxaw yi ci askan bi. Doomi xaaxaw yi buy 10 la, juróom-ñett yi wala juróom-ñeent yi yëpp loolu lañ dund. Góor ñi rek, askan bi rek ak toroxal jigéen. Te duñu jigéen ñi askan bi wéruñ, duñ ànd man koo xeex lu baax. Déedéet, fañ bañ suñ bopp. Moo tax góor ñi dañu gën a toroxal. Very good. Te du wéruñ. Xaj yi may xas faale wu ma ko. This is serious. Lu may wax ci askan wi yëpp is very serious. Xaw kii lu mu bind dof yi yëpp xaw ma lan. Melanie Ami, exactly. Healthy nii nii. Ma ne askan bi soo xamee xam-xam bu baax ñooyee la dof, soo wàccee sa bopp ñooyee la dof, sooy wax dëgg ñooyee la dof, booy def vidéo te doo saaga ndey ñooyee la dof, booy def vidéo yu baax ci askan bi te doo ci xaddi, doo ci sonn, ñooyee la dof. Fa ñuy foog ne yow bëggoo lu baax parce que yow yu bon yi nii mën nga koo def, xam ci xaalis wala nga xam si bës wala nga xam si connexion Te yow faale woo loolu yëpp, mooy tax ñu foog ne ngaa dof. Barki salaatu faatiya, man li tax nit ñi foog ne maa dof mooy liñ ma gisul ma nekk ci politique di tagg nguur gi di ci jëlee njëriñ. Gisuñ ma may tagg nit ñi jos pour njëriñ. Gisuñ ma even ñi may seetaan ma di leen tagg pour njëriñ. Ñi may seetaan sax dama leen di wax dëgg gi, boo ñu mere ma, ku seetaan yaa koy yëg, ku dem yaa koy yëg. Moo tax ñu foog ne maa dof. Du rek a tax, du lu ma wàccee sama bopp ka def comédie de, du lu ma dund tey xam ko de. Barki Yàlla, lu tax ñu fa ne maa dof mooy man lu ma ne ci vidéo yi ñaata xat léegi, 6 xati Yàlla, te wecciwuma, te dara wecciwut. Di same la ma doon wax depuis first time moo commencé ba tey, mooy askan wi nañ gëm suñ bopp, askan wi nañ bàyyi suñ jikko yu bon yi si ne ak yeneen jikko yu bon yu xees yi ñuy indi. Si lii rek laa jàpp, dara du wecceeku xat mu ne moo leen jaaxal te xéem leen. Benn ñaar, luñ ma gis man sama bopp, suma solaay ak suma jëfin, dara wecciwut. Ñu xam ne Ami Jóob ni mu xamee time ne ci téléphone bi, ne ci saa yi ne duy tëdd ak ay góor wala dugalante ak ay góor, nu ko noonu du xam time bi téléphone. Loolu yëpp a tax ñu foog ne maa dof. Dofu ma, maa gëm sama bopp rek te xam li ma bëgg te yàkkamti ma àdduna. Xam naa conséquences yu ànd ak yàkkamti àdduna. Maa xam àdduna, xam-xam-xam bu ngeen xamul, di déglu ay expert, di riit seen buggi ak di leen déglu. Man du ma ne di TikTok di déglu saaga ndey saa yu ne ak a déglu waxi laalante ak a ne ci téléphone bi waxtaan ak ay góor saa yu ne. Non, man dama dee déglu ay expert ak a déglu, riit seen bukki ak a déglu seen wax yi, seen audio yi, seen wax yi, seen yenn yi sax YouTube ñu ngi fa, you know, expert. Moo tax ma xam beneen xam-xam te xam suñ askan bi, xool seen jikko, xool seen doxin, xool depuis suñ maam yi ni daan defee, xool ni mel léegi, xool xalaat na muy war a mel ñun ñëpp buñ noppee. Moo tax may wax, it's just logic. Yow mën nga koo def, ku ne mën na koo def, waaye yow ngaa bugge te faale woo askan wi, te ngaa ragal te xuttu gat te naa féq te féeg yow ak yeneen nit ñi against li may wax, because ngeen ragal askan wi moo tax ñi mu leen a wax dëgg. Xam ngeen ne dañ leen bañ. One, two, ngeen a bugge, xam ngeen ni wax dëgg bi daf lay indil noonu yenn yi, mu xañ la yenn effing opportunity yi wala koy xañ. Ba pare ngeen a naaféq, te wax dëgg du ànd ak naaféq. Moo tax yéen ñu bari ngeen def ma ennemi. You are in all the success. Xam nga loolu, gëm sa bopp rek. Exactly. Léegi gëm sa bopp du caaxaan. Nit ku gëm boppam, nit ku gëmul boppam fay foog ne ku gëm boppam fa dof. Billahi wallahi tallahi. Fii sax bitim réew, laaj ko Faatu. Gune yi jàngi di wàcc te xem ni Faatu rafet, ku leen gis bugg leen, ñuy jàng rek wàcc. Duñ jàng taxawaalu ak gune góor yi, duñ jàng taxawaalu ak seen morom ñi def lu ñu war a def, duñ dem di dajee ci biti def lu ñu war a def, jàng rek wàcc ñibbi. Ci yeneen gune yi def loolu, fa ñuy foog ne ñooñ fañ dof, fañ leen di ñaawal aka di leen ko laaj aka di leen ko wax live ne leen yéen de seen xaduna saat na, seen xaduna de is boring, dafa saat te wéet te saat te neexut, jàng rek jàng rek mel ni ku dof, yow de dooy enjoy xaduna. Ci gune yu ndaw ñu di seen morom ñu di leen wax loolu. Faatu fi mu ne nii 16 at la am, moromam ñi am 16 ak 17 ci classe bi, ci school bi, ñi muy àndal, ñi bokkal groupe yi groupe. Loolu lañ koy wax saa yu ne moo xaritam bi, parce que xaritam bi tam noonu la fay jàng rek ñibbi. Ñoom ñett la, ñoom ñetti xarit la. Kenn ki naar la, kenn ki moom it nit ku ñuul la ak Faatu. Fa xamoon beneen xariti tubaab bu njëkk, waaye fa ko ba ndax nekk fa mag bugg a weccee ko mu ba ko. Ma ne ko ba ko, ma xareeg moom bam ba ko. Gi nga bitim réew fii sa doom ji buy jàngi wàcc, yeneen gune yi du jàngi wàcc, fa ñuy foog ne fa dof. Billaahi wallaahi tallahi, nga liggéeykaay sax boo fa nexee, yow ngay def liggéey bi correct, ñeneen ñi ko du def fa ñuy foog ne ngaa dof. Man liggéeykaay bi sax ba ma fa nexee di def liggéey bi correct, ñeneen ñi ko daan tànde fañ foog ne maa dof. Suñ xëyee fa ñuy bind ne sang nañ mairie tubaab yi ak paxi tubaab yi te sanguñ leen, ñu gaaw solo leen mbubb rek bind ne sang nañ. Man su ma xëyee ne fa di sang benn nit suba ba bu benn waxtu dana ko mat yenn yi bala ngaa sang nit ka ba pare. Sang nit ni mu naq ni mu yàggee, fekk ñoom solal nañ juróomi nit ba ne seleng ne fetek. Su ko defee man bu noos bi ñëwee naan ma yow yàgg nga, ñaari nit rek nga defar. Ma ne ko ah, man de xaw ma ñii lu tax ñu gaaw. Ndekete ñëwee duñ koy def. Keroog ba ma xamee ne duñ koy def, ñu ne ma ne ko ah, yéen ndeke du ngeen di def lii. Mu ne ma ami, fii kenn duy def liggéey bi ni mu waree, liggéey bi ku koy def nuy waree ni mu waree fii ngay dee. Yow moo tax ngay sonn, yow kenn rek yaay def liggéey bi ni mu waree. Loolu la ma borom wax. Mu ne ma place bi fii yëpp yow kenn yaa koy def ni mu waree. Ma ne ko ah, waaye bu ma fi ñëwee nii lañ ma ko jàngale.
Bala maa ñëw sax ñu jox ma ko, yónnee ma ko ci computer bi ne ma jàng ko, nii lay demee. Ba pare ndeke yéen du ngeen di def loolu. Man lu ma ci xam? Mu ne waa, ma ne ko man de loolu mënuma ko te risque boobu duma ko jël. Ma ne ko maire bi su ngeen ko laajee ndax sangu nga, mu fen nag, mu wax dëgg gi ne sanguwut nag. Ndax xam na si ñoom ñoo xam ne fa ñuy mën a wax sax ba tey duñ leen sang. Suñ ko laajee ne ko sangu nga, mu ne déedéet nag, te fekk yaa nga bind ne sang nga ko nag. Waaye xam nga mu ne ma, ba ma ko waxee loo xam nga lu ma wax, mu ne ma su waxee ne sangu wut fii kenn du ko gëm, parce que ñi dañ xamee feebari xel, dañ màggat, dañ xam feebar bu tudd dementia. Dementia feebari xel boo xam ne la ngay wax dara fàtte ko, def dara fàtte ko. Mu ne luñ wax kenn du leen di gëm fañ feebar. Xanaa mu ree ne ma ñii dañ xamee dementia, xanaa yow ngaa dof. Gis nga loolu de ci bitim réew, fii ci Angleterre ay tubaab di ko def. Soo àdduna bi boo dëggoo fa ñuy foog ne ngaa dof. Léegi ñoom dañ liñ ko gisee mooy ami léegi xam na after bu ma ko waxee loolu ba pare ma continuer ba tey di sang nit ñi, mu mere ma ne man maa dof. Parce que dafa xalaat ne ami léegi wax naa ko léegi trick bi ba tere ba tey mu ngi tardé. Rek gars yi boole ma ak noos bi nag, ba pare di ma seetaan ak noos bi. Suba su nekk noos bi naan ma yow lu tax nga ñaari nit rek nga sang, diw ak diw sang ne ñeenti nit, sang ne solal nañ juróomi nit. Get ready mooy maanaam nga pare nga wake up, mooy maanaam nga xee leen solal leen ñu dem ndékki ji. Yow ñaari nit te mënuma ko koo wax. Ma ne ci di gore rek, bugguma koo ne ko diw moom moo wax ne yéen sax du ngeen di def lii ba ma liggéeyoon ak diw keroog, keroog sanguñ kenn, ñépp fañ leen solal yére te sanguñ leen. Ma ne ko lii nag, mu ne ma fii kenn du fiy sang nit. Loolu ku ko mën a wax nit, ku ko mën a wax sa manager. Bu leen ma gis ma bëri wax nii de, du ne yëpp laa dee wax de. Bu leen ma gis foog ne maa soxor, soxoruma de. Man luume ndexi ket di jooy si saa si rek suma ronkoñ yi tuuru, fekk nit ñaa ngi fa sax. Rek noos bi na don't cry kay, mu rus ne ma bul jooy, bul jooy. Ma ne ko xam nga lu tax may jooy? Mu ne ma ah. Ma ne ko duma mën a wax yëpp parce que fii liggéeykaay la te bëgguma yàqal kenn liggéeyam. Waaye man nit ñi ma dee xee dama leen dee sang, moo tax may yàgg. Ma wax loolu rek suma ronkoñ yi gën a tuuru, mu xam li ma wax, mu ne waa it's fine, it's fine ami, I'm sorry, I hope ne fii lu loo baat. Wax ko sax xalaataat ko sax mu may jooy la, you know. Mère yooyu ba tey dama leen di xalaat. Place boobu soriwut ak suma kër nii, ba tey may taxaw yenn suma cabinet di yundu ñi mère yooyu ak paa yooyu di leen yundu di leen yërëm. Ba ma fa neexoon ñoom ñëpp may xëccoo, suñ bësee bel bi ba nit ñi ñëw ñu ne leen ami laa soxla, ñi xam suma tut fa ñuy wax ami, ñeneen ñi ne black woman bi, jigéen nit ku ñuul ki, billaay wallaay tallaay di ma xëccoo. Ñaar xanaa ñaar ñu raciste fa xam, ñaar ñu fa raciste ñu bon nag, ñoo xam ne boo leen di jege ñoo la génnal nit ku ñuul nga bu ma laal. Xanaa loolu su ko paasee ñoom ñëpp may xëccoo. Ñetti floor la nii, benn floor bu ma fa nekk rek su ma fa demut ñu yónni ma ci beneen floor ci ëllëg si. Waa floor bi fañ may laajte, floor bu ma fa nekk rek ñu ne ma ndax ngay ñëw suba. Suñ may gis rek li ñuy xale xalaat ndax suba danaa ñëwaat foofu ndeysaan, ndax subaa fii ngay ne, ndax bu subaa fii ngay ne, ngay liggéey suba. Ma ne waaw. Ndax fii ngay ne? Ma ne leen xaw ma ndax fii laay ne ndax beneen floor, parce que dañuy dee def beneen floor, duñu dee bàyyi benn floor. Ay nañ la indi fii, nañ la indi fii, yow ku baax nga te yaru te bugg nit, yow ndeysaan su ma la gisee may kontaan ba foo toll yaa ngi ree, lu ma soxla nga defaral ma ko yëpp ba defaral ma lu ma la laajul sax. Man soxotuma nu ngeen ko foogee de. Gis nga meer boo koy dimbale, meer bu màggat ak gune gu ndaw nii, gune gu mënu dara, sa bopp ngay defal, Yàlla dana la fay. Surtout liir boo xam ne mënu dara wala gune goo xam ne mënu dara, nga daw dimbale ko, gis lu koy gaañ nga fëkk ko, sa bopp nga koy defal, tiyaabo la. Du ne maa soxot nu ngeen ma foogee de, fa doone maa mënta tagg sama bopp comme yéen nag ñëw taxaw naan man nii, man nii. I don't know how to do that. That's even funny, right? I just don't know how to do that. Moo tax, but it's not like man maa bon de. Ku xam nit bu ma gisee sax xam ko. It's just askan bi dañ xamee féeg jikko yoo xam ne ak yu bon yu fi ne yu bëri yuy damit askan bi. Te ku wax dee. Who the hell are you guys? Honestly. Yu bon yuy damage askan bi te ku wax dee. Moo ma dee like, moo tax may wax nu may def, but it's not like man maa soxor or whatever. Yéen ñëpp ngeen def ma ko soxor, fu ngeen wicci rek soxor bon, soxor bon. I don't care. Xam naa li ma doon. Xooyee leen ma soxor bon ba sonn, yéen a koy yëg. You know what I mean? Xam naa ne dama dee savage, you know. Savage mooy xaw nuñ koy waxee si xolof. Fa xala nu roog sañ waaye dafa xuute. Maanaam dama dee xàjji nit ñi nii tooñee leen noonu si comedy, you know, su nit defee lu mu war a def, mën naa ko nga mel ni nangam, you know, pour wax ko dara pour mu xam ne lim def dafa wrong, you know. But it's not like, you know, man maa bon wala maa soxot wala maa mën a tooñ. Ngeen di fen. Yéen ñi may wax loolu yëpp, gis ngeen nit ñi fiy tooñ ci askan wi, gis ngeen nit ñi kaa ci askan wi, kaa yu bon yi.
Gis ngeen askan wi niñ mel tout. Man ngeen yab te xame ma ngir li may ñëw si internet bi all the time, wala li ngeen xam li ma dund, wala li ma wàccee sama bopp. I don't know lu tax ngeen yab ma nag su ko wéyee dëgg des, because man néew ma fi di yàq seen doom yi. Man seen doom ju may déglu dana gëm boppam bu ko gëmutoon nit. Man Ami Jóob, ku may déglu danga gëm sa bopp boo ko gëmutoon nit, ndax man du may xàddi te maa gëm sama bopp, te lu may dund loo xam ne nii is reality, lu ne ma koy wane nit ñi jàng ci, te du may wane ay xalal ak ay nangam stupid stuff. Lu may wane mooy real life stuff, ñafe real life stuff. Moo tax su may ndugg xenu sax wane ko, su may lekk def loxo, su may lekk sardeñ wala anything stupid stuff, cosaan stuff ma wane ko. Lu reality bu ne ma wax leen ko, jàngal leen nu ngeen di gëmee seen bopp te calm down si àdduna. Te loolu la gune yi yëpp soxla léegi. Gune yi soxla wuñ ku leen di jàngal competition, xalal, def nii by force. Su ko defee gune yi jóg def lu ñu war ta def pour gaaw xam. So man nekkuma di yàq seen doom yi. Lu tax ngeen def ma enemy, I don't know. Yéenay seen enemy bopp de. Soxor bon bono soxor bon. Ami, I love you like this. Thank you, merci Ami. It's like that. Xam nañ ko sax ba ñi may seetaan xam nañ ma, ñoom ñu si bëri de. Ñi ma xamul mooy ñi nga xam ne duñ may seetaan wala xamuñ bu seetaanuñ ma bu baax. Suma follower yi ma yàgg seetaan xam nañ ma de, ñoo ma gën a xam. Ñoom lay neex rek ñu tëb fa bon fa soxor ngi, waaye ñoo ma gën a xam ne suma follower yi ma yàgg seetaan depuis Facebook ñoo ma gën a xam de, ñoo ma gën a xam ne suma askan wi moo ma soxal. Moo tax lu ma gis lu ko lifin rek ma tiit ñëw, ah ba leen lii, oytu leen nii, oh my God. It's because of lu ma dund la, te man dama leen ko dee wax, du ma koy rus sax. Soo dundee yenn yi bu nga nekkee xale waroo koo dund. Ñun ñëpp moo nit ñi saagande sax, looloo tax naan fa ñuy defar askan. Loolu yëpp la, because time bu nga nekkee xale soo dundee loo war a dund, daf dee tax ngay nekk di xëy man tey ma dee sama nijaay, daf dee tax ngay nekk di xool lu bon luy ñëw lu ne. Léegi boo gisee lu bon luy ñëw lu ne rek nga yuuxu. Boo defutoon vidéo sax noonu la lay def. Sooy sëy sax noonu la lay def. Sa doom yi sax moo tax nit ñi dóor seen doom yi trop. It's because métit buñ dund bu nekkee xale moo tax suñ gisee xale bi def lu mu war a def rek ñu tiit, foog ne xale bi dafay yàqu, ñu commencé di ko dóor. Moo tax ñu nit ko ñu ñuy dóor xale nii, métit yi ñu dund buñ duwee gune moo tax. Dund bu métit bu nga nekkee xale baaxul, te métit bi du mbiri sexual abuse rek. Dóor xale yëpp sax métit la. Xool sa yaay muy torox métit la. Ñàkk métit la. Ñun métit yi ñu dund bu nekkee xale dafa bëri. Ñun ñëpp a traumatise. Loo may xasee fii, ñëpp a traumatise. Dafa des si kenn ku gën a manage bosam rek, waaye ñëpp a traumatise. Yow sax nga traumatise ba dof, moo tax ngay def sa effing jikkoy xay yi ngay def. Yow Seex si sa yow, so get to hell guys. Damay ñëw dem sax. Jërë ngeen jëf. Ku bëgg si couleur bu rafet bi rek, man dama dee jaay saabu bu may sangoo, muy saabu Mali bi, dama leen ko dee woon. Su ngeen bëggee suma paree nii ma def vidéo woon leen ko again. Xam naa si yeneen yuy ñëw sax. Dama dee jaay mbuum yu nebedaay. Mbuum yu nebedaay fay rafetal yaram te fa baax si wér gu yaram. Buy rafetal yaram te baax si wér gu yaram. Basaab rafetal yaram te baax si wér gu yaram. Su nga fi laalo guy yi may lekk ngeen di ma ree, rafetal yaram te baax si wér gu yaram. Saabu bu ñuul may sangoo, karité bi may diwoo. Soo karité bi may diwoo, man maa ko dee defar, dama ko dee jaay sax, ma ko dul promote lu bari rek. Suma followers yi xam nañu ko dee jënd si man. Bot su la neexee nga defar ko sa bopp, jàng ko YouTube wala nga jaxase sa bopp. Saa bu ma koy defar dama ko dee wane. Soo bu ma koy defarat dinaa leen ko won incha Allah. Jos diw yu baax nga siy def, ay diw yu koko bu baax, ay vitamine E yu baax, ay olive oil bu baax bi. Olive oil bu baax bi dafa naqaree xam nag de, na ngeen ko xàmmee bu ngeen di jënd olive oil bu baax bi. Soo ko bëggee xam, ngay jël olive oil bi dugal ko sa fridge bi, bàyyi ko fa. Su seddee way mel ni soow way rek, nga xam ne bu baax bi la. Soo ko dugalee si fridge bi ba mu sedd, nga génnee ko, mu ne keewu, mu nekk diwlin, xamal ne fañ ko jaxase. Noonu ngeen di xamee olive oil bu dee bu baax la. Olive oil bu baax buñ jaxase wut yombu ta xam. Friend ha number bi hu suma number man. Alright, number bi mu ngi si Facebook Ami Xolof bi, Ami Xolof Facebook page bi, fa la number bi nekk. Wala nga message ma fii ma jox la ko. Su ma ko bindee fii TikTok du nangu. Xanaa suma follow si ñi ko xam ñu bind ko number WhatsApp bi. So ku bugg diw bi, muy góor wala jigéen, dama la ko dee defaral. Comme ni ma leen ko waxee, su ngeen buggee mun naa koo defar again, won leen ko su ma koy defar wala Ngeen seet YouTube, man xam naa fa sax nuñ koy defaree, mu ngi YouTube. Foog naa ko de. Diwi koko bi sax nuñ koy defaree mu ngi YouTube, boobu moom 100% xam naa ko. Su ma ko defaree dama ko dee film won leen ko, commencé ba finish. Diwi koko nga defaral ko sa bopp, wala nga jënd ko si ku xóor koo xam ne moo ko defaral boppam. Surtout koko Afrique yi, seen diw gi moo gën a baax si yaram. Nga jaxase ko ak karité, vitamine E, olive oil bu baax, jàmb leen sa yaram wi fay nes nesi comme gune, nga di ko diw sa yaram wi all over. Ba pare sa yaram wi danga ko war di scrub. Tey nii sax bu ma doon sangu, li gën a tax suma kanam gi di nes nesi nii, te lii nekkuma di def filtre bi de. Filtre bi taxawal tuuti rek laa ko de, xaaral ma dindi ko. Dindi naa ko, zéro. No filter. Filtre bi 100, gis nga ko. Filtre bi tuuti laa defoon nii, fii la nekkoon. Ok, waaye soo ko dindee zéro, 100, tuuti ay 25 yooyu, you know. Lu ma def tey balaa may sangu dafa mel ni lu ma leen wonoon fii keroog, waaye dafa xuute. Lu ma leen wonoon fii keroog mooy dangay jël bota muy beurre ak café ak lem, def ko si pot ba pare yëngate ko, nga riib ko sa yaram wi yëpp, sa tuñ yeeg sa yaram wi yëpp, scrub, scrub ak sukur, sorry, sukur si moo lay dimbali nga scrub ko. Sukur, café, beurre, lem, ñeent yi nga def ko scrub. Mun nga see def tuuti saabu, daf lay dimbale pour scrub bi. Saabu bi nga saabu bu ñuul bu dee moom ngay sangoo sax, nga ciy def ndox ba mu xub, ba saabu bi ànd ak ndox bi, you know, ba mu nekk ndox ni, ba mu liquide, nga def ko si biir mixer boobu tuuti rek pour mu gën a mën a jaxasoo sa yaram bi. Boo koy bomb, nga bomb sa yaram bi yëpp ci kaw ba ci suuf, fekk yaa ngi si wanag bi, bomb ko ak loolu. Soo paree nga soog a sangu, sa yaram bi fay nes ne si mel ni gune gu ndaw. Loolu laa def tey nii, moo tax tey nga gis moom mu gën a melax nii. Du bët bu set laa koy def, nga koy def semaine bu ne benn yoon. Bot man duma ko def semaine bu ne benn yoon sax, man dama dee toog weer ak lu ko ëpp te duma ko def. Su ma ko doon def semaine bu ne benn yoon, nu ko doon maa ngi gën a melax. So man du ne askan bi man maay seen ennemi. Man lu baax lu ma xam wax ko askan bi, laaj ko askan bi, nit ñi fa ñuy fedo sax si lu baax lu ma xam, laaj leen ko. Su ma leen bañoon danaa def loolu. Askan wi maa bëgg nit ñi gudd fan, xam wér gu yaram, te gëm seen bopp, te buñ dugg si yu bon yi ñuy toroxal, te condemn yu bon yi, buñ ci ne di rus, waaye jaru saaga ndey, waaye condemn ko. How the hell is that soxor, bon slash whatever ni ngeen may tuddee? Yéen yéen a bon ci seen bopp, yéen ñi nangu yu bon yooyu di féeg, te wóor na leen ne waruñ ko def. Fii askan wi benn askan dofu, askan buy def lu mu warta def, nit ñi xam nañ ko, ña koy def sax xam nañ ko ne jaaduwul, muy lu mu warta def lu ne nag. Ngeen a naa fekk rek moo tax su nit ñi wax ngeen mel ni ku dof. Yéen si man ngeen di mel ni yéen yéen a dof, you know. Maanaam su may wax ne xeesal baaxul, wala may wax si sëy yu bon yi, wala may wax si maanaam maa si seex yi lu muy wax ak nu mu mel, wax si yu bon yi ne si askan bi daal, you know. Su ngeen di wax ne loolu soxor la, ku ma wax rek ngeen ne kooku ma ko soxore, ngaa soxore kii, ngaa soxore kii, ngaa soxore. Man maa dee foog ne yéen yéen a dof, ni ngeen di foog ne maa dof. Man may foog ne yéen yéen a dof te soxor, te may foog ne yéen ngeen a soxore askan bi pour mu am jàmm, moo tax ngeen di promote yu bon yi. Noonu laa ko dee gisee man it. Dama ko dee gisee ne yéen ngeen a soxore askan bi pour mu am jàmm, gëm boppam, xale yi focus si jàng, focus si def seen bopp nit, ñu mën a xam ay sëy yu baax, mag ñi tam focus si xam fay sëy yu baax, nit ñi bàyyi nit ñi ñu sëy, njëkk yu bon yeeg goro yu bon yeeg jëkkër yu bon yi wecci, jigéen ñu tee bon si sëy sax wecci, ñun ñëpp ñu xam jàmm. Finally ñu développe suñu askan yi mu nekk askan bu wér bu am jàmm. Dama dee foog ne yéen you are against that, yéen bugg leen loolu. Man tam noonu laa ko dee gisee. Dama ko dee gisee ne yéen ngeen a soxor te bon te xañaane askan bi jàmm bu raw bu ñuy dund nii, pour ñu développe gune ñu am jàmm bu raw suñ bos. Comme lu may xeex, dama dee xalaat yéen bugg leen loolu, moo tax ngeen di forcer pour askan bi continuer yu bon yi yuñ fi fekk ak leneen lu xees luy ñëw sax continuer. Bu ko right now dafa am yu bon yu bari yu ñëw plus yuñ fi fekk, you know, yu bon yu xees yi bugg a dugg, ñu war koo xeex, booleeg yu bon yi ñu fi fekk sax ñu xeex ko, développe système bu baax. Suñ ko deful duñu xam Afrique bu baax, duñu xam nguur gu baax, duñu xam dara lu baax.
Loolu laay xeex, xam ngeen ko, dofu leen ne. Cheikh Cissé, Cheikh Amar Cissé, waaw, Cheikh Amar Cissé. I mean, explain again. No, I'm not gonna explain again. I already explained it and I have to go. But yeah, so man tam noonu laa ko dee gisee ne yéen ñi may wax naan ngaa soxor, ngaa bon all the time, mel ni ku dof, mais ni man may làkk Chinese. Mboolem vidéo bu ma def ba ngeen naan ma ngaa soxor, ngaa bon, xam ngeen la tax ma def ko, xam ngeen vidéo ba nam demee bu ngeen dofu ndax du. Waaye ki ngay wax, waxuma ki ngay wax, ki ngay wax moom fay rus, moo tax mu naan la ngaa soxor, ngaa bon, ko dafa rus. Waaye ñeneen ñi ne ci comment yi bind mel ni ay dof, mel ni ay gune yu ndaw nag. I'm like, what the hell? Hello, you still alive or what? Cheikh Cissé, waaw, lu tax ngay bind Cheikh Cissé? Anyway, maa ngi ñëw dem, guys. Father explain the mixture. Ah, ok. Dangaa soxor, yaa koy yëg, I don't care. Xooyee leen ma loolu. Li liggéey bi may def noonu dafa ànd ak dangaa soxor. Dëgg la. Because yéen yi su ma dee problème yi askan bi wala nit ñi li ñuy def lu yàq askan bi, nu may waxee by force nga xooyee ma soxor or whatever, you know, because dama dee wax like, parce que lu ma dee def dee dëggu si man, te loolu jikko suñ jikko la tamit, di wax ak émotion, di wax ak like, ñun ñu bëri dañ ko dee jàng suñu yaay yi, you know, because suñu yaay yi noonu lañ daan waxee ak ñun, moo tax ñu mel noonu. But man xam naa ki ma doon, that's what matter. I don't care lu ngeen ma waxee lu ne. Su ma liggéey bu baax bi moom duma ko ba. Mën naa xam ma wecci ko defee ko geneen fànn, waaw. Dangeen ma namm, surtout su ma demee ba xamaat jëkkër gën a biisi si àdduna, waaw. Danaa ko ba fasaw non. Dëgg gi may def, gi may wax ak nu may askan bi nu ma soxalee, ma teg xaalis fële, teg le intérêt fële, teg nit ñi lu leen neex fële, focus ci askan bi. Loolu duma ko mos a wecci. Su ma ko naree wecci rek, Yàlla bu ma waxati wala ma muuma, Yàlla bu ma waxati si vidéo. Su ma ko weccee, duma ko mos a wecci. Askan bi laay always xool lu baax si askan bi. Askan bi yëpp bu ma leen juróon lu baax si ñoom, noonu laa koy xoolee te dara du wecci. So kum ne nga wooyee ko whatever, yaa koy yëg. But anyway, Ami, allow my dad to marry you. No. He will treat you better. No, I don't love your dad and I don't know him. Friend, please explain the mixture. All right, I really love you. Thank you. So mixer bi waxoon naa leen ko, maa ngi koy waxaat, damay ñëw dem sax. So mixer ban ngay wax? Mixer scrub wala mixer diw? Ñaari mixer laa fi wax. Get to know him. No, the hell? I already told you I have somebody that want to marry me. You think I'm joking? Ban mixer ngay laajte bala maa dem? Mixer diw. Diw dangay jaxase karité ak diwi koko. Diwi koko bi yow danga koy defaral sa bopp wala nga jënd ko ci nit. Diwi koko naqadiwut a defar, dama ko dee defar, su ma koy defar dama leen koy woon, xam naa ko si YouTube channel bi. Su ngeen buggee tam mun naa leen wax nuñ koy defaree, mun naa leen ko wax léegi rek ngeen xam. Yéen ñu bari sax mun ngeen ko defar di ko jaay Afrique, dafa baax si yaram torop. Soo ko defaree diw booy diwoo bu ne rek mun nga ko cee sotti, jaxase ko ak moom. Waaye soo ko jaxasee ak diw yi ma la wax nii dina baax. Soo diwi koko bi nu nga koy defaree mooy dangay jënd koko wal ko. Xaw ma nag ndax machine yi Afrique nañ ko nangoo wal, ndax koko neexut a wal. Soo danga koy yóbbu sa kër, mën ngaa jënd ay juróom, juróom benni doom rek nga yóbbu ko sa kër. Soo demee nga xolli ko, raxas ko set, ferej ko ferej yu xem nii, you know, wal ko si gënn ba mokk. Wala mun nga koo blend si blender boo xamee blender, xam nga ndax dina nangoo blend. Pour nga blend ko nga koy ferej ferej yu sew, wala nga jël xooseekaay yi grater ko, blend ko ak ndox si blender bi, loolu na la dimbale. Man noonu laa ko dee defee fii. Waaye bu dee Afrique la, suma mag daf ko dee wal si gënn gi nii, wala bu dee suma rakk moo ko defar. Gënn yi ni toggee cuuraay gerte, gënn yi nga xam ne xamut ay kaane xet ak yooyu. Soo léegi soo ko walee ba mokk daal, danga koy def si bool wala nga def ko si paan ni siwo nii, nga def si ndox. Su dee danga ko blend si blender bi, xam na ndox already, don't worry. Soo léegi danga koy segg ak tame wala segg ko ak dara, juice ndox mi rek génn, meew bi rek. Ok, damay ñëw dagg vidéo bi, guys. Su meew bi rek génnee, ah, suma nijaay may bind. Su meew bi rek génnee, nga def ko, nga segg ko ban meew bi rek génn, nga bàyyi ko ba sa ëllëg sa. Su meew bi rek, soo ko seggee, soo ko blendee si blender bi ni meew bi yëpp génn, ah, mun nga koo blend again ñaari yoon ndax mu gën a génn meew bi yëpp. Su pare nga segg ko, def ko si Bool wala paan wala siwo, nga dëpp ko, bàyyi ko mu fanaan fa bët set. Su bët setee, dafay fekk lifin ba, dafay fekk feene bi yëpp nekk ci kaw, diwi koko bi yëpp nekk ci kaw, ci suuf ndox bi moo fay nekk, ok? Te ndox boobu noonu mun nga koo use nga togg cuuraay gerte, su dee ngaa bëgg cuuraay gerte, maanaam sombi wala dara, daf dee neex ba. Waaye bu la neexee tam nga tuur ko. Léegi feene bi ci kaw nga koy xoy, ngay jël sa loxo, su fekkee fii la dafa sedd, mun ngaa jël sa loxo, wala bu la neexee nga jël kuddu luus wala cunwaar def nii tibb ko. Waaye nga oytu ndox mi, nga tibb diw gi ci kaw rek, fay mel ni feene ci kaw, waaye mooy gën a dëgër feene sax bu dee fii la bi ko fii dafa sedd. Even Afrique sax su ma ko fa defaree noonu la daf dee, danga ko dee mun a teel a génnee, du dee naqaree génnee. Nga jël cunwaar gi tibb ko nii, tibb ko si, tibb li ci kaw yëpp, def ko ci sa kaleera wala sa pot, pot bu set. Booy use kaleera, bul use kaleera bu nga xam ne xëy na mu ngi, yaa ngi fay togg ay maalo yooyu, xam nga Afrique ba mu xam xeti ceeb yeeg yooyu, déedéet. Na nga use kaleera boo xam ne yaa ngi fay togg ñànkatang, maanaam maalo bu weex kese, wala nga use pot bu set, maanaam poti tii wala café, pot boo xam ne xamul xeti lekk, bu ko bëggoo xet gi sa diw gi. Ok, soo nga teg pot boobu, nga teg diw gi, teg ko safara bi, teg feene bi nga tibb noonu, lu weex li nga tibb noonu, nga teg ko safara bi. Su commencé di bax rek, di nga gis muy poj poj, diw gi génn. Dafa yomba defar ba su diw gi génn, su demee ba nga xam ne ni diw gaa ngi waaj a jeex, nga koy wàññi taxal bi. Very important nga wàññi ko. Soo ko wàññiwut, taxal bi dafay, diw gi dafay xëm ñuul suy waaj a jeex. Very important pour nga wàññi ko. Oh my God, guys, maa ngi ñëw de. Nga koy wàññi, nga wàññi ko, def ko mu low suy waaj a jeex. Soo ko wàññee, mu continuer di poj poj, di poj poj, di poj poj, di bax ba su yàggee rek, da ngay gis diw kese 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 moo fay nekk, te diw gi dafay weex tàll, rafet ba nga xam sa diwi koko. Noonu rek la, dafa yomba defar, waaye nag tuuti nga siy xam. Soo defaree ay juróom benni koko, diw gu tuuti ngay xam, maanaam lu toll fii. I'm telling you this, dafa des xanaa su dee koko yu rëy la, waaye lu toll fii mën nga koo xam, wala lu toll fii sax. Dafa des rek si juróom benni koko laa la wax, du caaxaan. Waaye nag diw goog dafa baax ba jéggi dayo. Sa diwi yaram boo xam nag nga ko siy sotti, jaxase kook moom. Waaw, diwi xale yeeg yëpp. Tey rek lay dee. Xaaral ma ñëw dagg téléphone bi. Ma nijaay ak may bind, mu ngi nekk break, naa dafa bëgg ñu waxtaan. Do you know what I mean? So it's like that. So diwi koko boobu soo ko xamee, su la neexee nga jënd ko ci nit, waaye yeneen nit ñi dañ ko dee jaxase, bi ko dafa naqadee xam. Soo bañ ko defar pare jaxase si beneen diw, fekk na naa la diwi koko, fekk fa ñuy fen fañ ci jaxase diwlin. Aha, soo yow nga defaral ko sa bopp, naqadi wut a defar. Soo xamee diwi koko boobu nag, léegi nag nga ñëw jënd karité, nga ñëw xam diwi olive bu baax. Diwi olive bu baax bi, pour nga xam ndax diw bi baax na, danga koy bàyyi si fridge bi mu fanaan ba bët set. Su bët setee nga génnee ko. Waxuma freezer de, fridge. Waxuma freezer fi ñuy freezer, déedéet, fridge bi fuy seddal bagage. Su fa butéeli diwi olive bi fanaanee ba bët set, nga génnee ko, ngay fekk mu way. Su dee olive bu baax la, fay way ci biir, xala way daal. Diw gi du nekk diw gi xelleeku nii rek, fay way se, fay yëg seddaay bi ba way. Boo ko gisee rek nga xam ne lii diwi olive bu baax la. Bu fekkee ne diw gaa ngi ne xojji di xelleeku ni dara way defu dara, xamal ne fañ ko jaxase. Waaw, waaye ba tey mun nga koo use, waaye mooy ne fañ ko jaxase. Waaye soo xamee original diwi olive moo gën nga def ko si. Ba pare soo xamee tamit diwi almond oil, mun nga ko faa def, grape seed oil wala surtout almond oil. Yéen ñu bëri xamu leen luy almond oil, soo ko xamul don't worry. But yu gën a important mooy karité, diwi koko bi, diwi olive bi. Soo xamul diwi olive bi, karité gi ak koko bi rek sax baax na. But also vitamine E, diwi vitamine E baax na si torop soo ko munee xam, surtout bu baax bi. Nga jaxase ñeenti diw yooyu, mix ko. Su la neexee nga jël blender bi blend ko, su la neexee nga def yaa xam, na jaxasoo daal, nga di ko diwoo. Loolu rek la. Tam sa yaram bi yëpp nga mun nga ko faa diw fu la neex si yaram bi. Beautiful. Waaye su la neexee mun nga see yokk little bit of lavender flavor or any flavor you want, any smell, you know, to make it smell good or whatever, tea tree oil, whatever else you want, you know. Noonu la. So guys, maa ngi ñëw dem. Plus ngay sangoo saabu bu ñuul, plus ngay naan ndox bu bari, obviously, waaye si weeru koor lañ nekk, surtout yéen ñiy xoor. Weeru koor bi ko maa ngi doon xoor, moo tax right now mënuma naan ndox lu bari. Sama yaram bi dafa fàtte naan bi fan yi nga xam ne xooruma, you know, but war naa ñëw naan ndox right now sax. So but yeah, su weeru koor yi passé, you know, naan ndox bu bari. Ngoon soo dogee sax, try nga naan ndox, try nga lekk ay fruits, ay xaal wala dara. Bu nekk di lekk ceeb bu dëgër rek ba sa biir fees te doo mën a naan ndox, non. Sooy lekk ceeb lu mu neex ne, lekkal lu xem, nga lekk ay fruits, Soo xamee xaal, soo xamee papakaya, soo xamee banana, mango, sorange, loo xam rek. Ba pare ngeen di naan basaab, lekk buy. Yooyu yëpp moo tax suma yaram bi rafet. Dama day lekk fruit, vegetable, nekkul jos lu ma la wax nii. But yeah, ok guys, maa ngi ñëw dem. So noonu rek la, inshallah yëpp dina baax. Thank you. Yaa ngi look so beautiful yow tam, sa ñuulaay bu rafet. Xamu na yaa ni si nataal bi noonu. Ok guys, maa ngi dem. Dama war a dem si shopping center fii. Plus suma nijaay dafa break, war a waxtaan ak moom. So noonu rek la. Ku ko defar rek na ma waxal. Bye, xendu leen jàmm. Koo xam ne mënu koo defar wala góor la, su buggee dinaa ko defaral. Dama ko defaral ay góor tam ñu di ko diwo. Ku ne mun na koo diwo, góor ak jigéen a seen. Ya ngeen xendu jàmm guys. Demal nag yow, tukkul nga naan demal nag. No, that's not me on my picture. It is my sister. Oh, beautiful. Ami, what's your baby's name? Waxuma leen ko, toogi leen. Boy Kai has no la. What the hell? Demal nag. What the hell? You get to hell. Suma nijaay tax nu ko doon duma dem sax, noonu laa dee def, maa ngi dem te duma dem. Di tàggoo rek comme gan gu bugg te ñibbi. Loolu tam ci suñ jikko la bokk, di tàggoo, di tàggoo. Like you, Maam Njaay baaxul. What the hell? Maam Njaay, I don't know. Mun naa xam nekkul lay dafa bon, dafa bon, but it's just lum dee wone la ak num dee waxee. Te moom du koy yëg ndax xaw ma xayam. Waaw, daf dee nekk di tagg boppam ak naan suma ndeyee liggéey moo tax lii. It's not like ku xam wala ku xam bés ku ne sa ndeyee liggéey. Xanaa ni ko noonu Adamo ndeyam moo liggéey, moom mi nekk di saaga nit ñi ka lonk seen taat yee ka lu ne mu def ba jëlee si bés. Xanaa ko noonu Baby Rasta ndeyam dafa liggéey, Baby Rasta mu nit ñi topp si saaga sëriñ. It's not like xam danga gis nit ñoo xam ne seen ndey dafay liggéey, nu ko noonu tubaab bi duñ barke, nu ko noonu Donald Obama du nekk président, ndax Obama ndeyam a baayam sëyuñ xoon sax bay liggéey. Tubaaba nit ku ñuul ko jur, waaye dëkkuñ xoon te sëyuñ xoon, te moo nekk nit ku ñuul first number one président am Amérique bu nekk nit ku ñuul. So it's not like nit ki ku sa ndey liggéey si ngay xam lii wala si ngay man lii wala si ngay def lii, keneen ku ko xamut ndeyam liggéeyut wala nangam. Comme askan wi ni ñuy def di tuutil nit ñi seen ndey yi, di xas ndey nit ñi yëpp. Man tey su ma xamoon di xas ndey nit ñi yëpp ak a tuutil nit ndey nit ñi yëpp just because xam naa. Du loolu rek, daf dee def yeneen jikko fu mu toll di tuutil nit ñi, di wonewu. Moo tax bu mu dàqee liggéeykatam boobu ba pare continuer di ko tuutil naan ko doo lekkati nangam, moo tax ma ñëw di ko xas. Plus xeesal bu bon bu muy jaay, moom ak ñi koy jaay yëpp soxlawuñ xeesal. Ñun nuñ mel baax na, soxlawuñ xeesal. Ñoom suñ foogee dañ soxla xeesal bi kon niñ mel baaxul, gëmuñ seen bopp, that's fine. Waaye lu du tere ñun ñu wax ne ñun suñ doom yi soxlawuñ ko te ñun soxlawuñ ko, bi ko ñun suñ noppee xale yi dañuy foog ne is fine. Su ko defee xale yëpp jóg dugg si, te loolu du caaxaan, xeesal du caaxaan. Ñu ci dugg ñu bari fañ ko réccu, fañ ciy lang, fay tax nga foog ne ngaa ñaaw. Soo buggee foog ne ngaa ñaaw rek, xeesalal. Xanaa nga gëm sa bopp dëgg si nga koy ba. Xeesal moo raw drogue, doo ko mën a ba. Ngay foog ne soo ko baxee ngay dabul ñaaw. Yow ngaa foog ne ngaa ñaaw ba dugg si. Léegi ngay foog ne soo ko baxee ngay dabul ñaaw, pare soo ko baxee gàcce gi nga siy jëlee, soo ko baxee nit ñi gis ne ah, ndeke yow ngaa ñuul, te yow ñuul ngay bañ bi ko yow ngaa foog ne ñuul fa ñaaw. Léegi pour nga bàyyi ko, nit ñi foog nit ñi ne ah, ndeke yow ngaa ñuul. Ak soo ko bàyyee xees ni sa yaram wi yàqoo noonu, nga war a jàpp si Yàlla defaraat sa yaram bi. Loolu yëpp nga siy rus ba pare tayal ko, ngay rus tayal lool ba pare yow, because nga foog ne ngaa ñaaw, nga foog ne yow witaat xeesal doo rafet, yow doo ko masa ba. Loolu du caaxaan. Soo si jëlee feebar sax, xam na ñoo xam ne feebar bi xeesal daf leen di feebar ba pare léegi suñ ko bàyyee dee. Démb rek loolu la Faat Jawane doon explain si vidéo bu mu doon wax, bi ñu doon wax mbiri xeesal démb noonu, vidéo bi nan si doon def. Xaw ma Faat Jawane moo ko doon explain, xaw ma kan, waaye foog naa Faat Jawane la wala beneen jigéeni sénégalais la, foog naa ko fa duggoon, xaw ma daal. Xam na ko kenn ku ko explain si vidéo bi ne benn nit la koo xam ne benn mère la koo xam ne feebar bi dafa jaxasoo yaramam bi ndig lim ko yàgg def ñaata xat ba feebar ko. Léegi mu demee si docteur yi, docteur yi seet ko ne ko yow nga xam skin cancer, feebar yi fa la xeesal yi fa la feebar, waaye léegi soo ko baxee ngay dee.
Because sa yaram wi moo miin xeesal bi ba léegi soo ko baxee ngay dee. Xool leen loolu. Xeesal bu la feebar ba ngay waaj a dee, ba pare ñu ne la soo ko bàyyi ngay dee anyway. Yow xeesal or not ngay dee léegi. Mooy ne rek yow léegi xeesal yi moo lay rey, soo ko bàyyee soo ko bàyyiwut yëpp ngay dee. Man xam naa nit ñu dee Gambie ñoo xam ne man naa waat ne xeesal moo leen rey. Because bala ñoo dee seen yaram wi fa summeeku mel ni nga leen a sotti ndox ngir xeesal bu ñaar te xeesal bu yàgg. Ay xat chemical boobu sa yaram wi di ko naan. Soo xeesal du caaxaan te man ma ko yàgg a xaaye balaa Maam Njaay nit ñi di ko xam TikTok, laaj ko ñu may seetaan depuis Facebook, maa yàgg a wax mbiri xeesal. Man suma askan wi seen ndaw yi mbooleem lu leen di toroxal lu ne ma koy wax. Even lu ma dund man ci askan wi sax waruma ko woon a dund sax, ma leen koy wax ne buñ ko def. Laaj ko nit ñi, du moo tax xaj yi di ma xas, du moo tax xaj yi di ma ko xasee. Exactly. So man duma wax pour xeesal rek wala pour nangam de, déedéet. Man dóor gune yëpp ma koy xaaye, nit ñi toroxal jigéen, sëy yu bon yi ma koy xaaye, goro yu bon, njëkk yu bon, jigéen ñi gëmul seen bopp, toroxal seen bopp ma koy xaaye, golo gu ne ñu nekk ak jaay seen bopp sax boog, tas sëy jàmbur yi, dugg si seen sëy morom yi tas ko, di wanteer seen bopp ci internet bi ni caga bu lamb, di juutu yi def taati neen, di yàq askan bi. Man lu ne laa dee wax, xeesal si gën a tuuti. Yow mi xeesal na soo ma defee ennemi ngaa wérut. Xeesal ci bon yi la bokk, dama ko teree wax. Soo ko bañee nga ba ko, waaye dama ko teree wax de. Si yu bon yi la bokk, si yu askan bi soxlawut la bokk. Xeesal fay yàq confidence gune yi, gune yu ñuul yi ci ron di la téen ngay xeesal. Damage bu mu leen di def moo raw yow mi koy def. Damage bi mu lay def yow, feebar bi mu lay def ak lim lay def nga ñàkk gëm sa bopp. Gune gu ndaw gi lay téen nga di ko wax ne ko sa ñuulaay bi baaxul, moo tax man mag mi sax ma di ko dindi. Loolu moo gën a bon. Xam nga wéru leen wala ngeen di dof dof lu kon, because xam ngeen loolu lu muy def ndax du exactly. Café and lan lam lem mixer for bath. Déedéet, sangu bi, ok, sangu bi café, lem, suukar ak diwlin wala diwi koko wala loo xam rek diw bu baax boo xam olive oil wala diwi koko tuuti rek ngay def nag. Ok, lu xem jaru nga xeli ci lu bari boobu, waaye boo defee lu bari tamit fine, just dafay nekk ne kon sa yaram bi dafay am diw bu bari. Mbala nga use beurre, butter, tibb 2 kuddi butter def si pot bi, tibb 2 kuddi café def ci pot bi, tibb 3 kuddi sukur def ci pot bi, ba pare def tuuti saabu ikut bi sampoo wala mu nekk saabu bu ñuul bi ngay sangoo, nga def ci ndox tuuti ba mu xaw a xub, nga sotti ko ci tuuti lu xem rek, yëngat ko, fay tax mu gën a du nekk diwi neen sa yaram bi, saabu bi fa koy dimbale. Nga scrub ko, sa yaram bi fay nooy mel ni gune. Soo ko scrubee yëpp ba pare, nga soog a sangu, jël saabu bu ñuul bi sangu, ngay rattax ba mel ni gune, sa yaram fay mel ni gune. Soo ko def semaine bu ne benn yoon wala semaine bu ne ñaari yoon, maanaam nga def ko tey, toog ay 4 fan, 5 defaat ko, waaye semaine bu ne benn yoon doy na. Te ngay naan ndox bu bari, lekk-lekk yu baax, te bul xeesal. Xeesalkat man ta def loolu, yaramam fay rocceeku. Xeesalkat buy scrub yaramam bi sax, yaram man mën naa nàcc, der bi mooy nooy xoyof, du ko mën a scrub. Kon nag lu nit wax mbiri xeesal ngeen ne nit ki fa bon, fa soxot, yéen yéenay seen ennemi bopp. Xeesalkat mooy ennemi boppam, moo njëkk a wax boppam ne ko man duuma nit te baaxuma, te ni ma mel baaxut, mu ko war a dindi. Moo njëkk a bañ boppam. Keneen ku wax mu ne ko fa ko bañ, waaw, fa bañ boppam, moo tax mu fa ne ñëpp a ko bañ. Kenn bañul la, yow yaa bañ sa bopp rek. Just calm down. Do you know xawma lan what remove pimples? Pimples, you have to drink lot of water and try to do a mixture of clove water. You put it in a spray bottle and try to spray on your face. But also you can do turmeric mask, face mask, but drink lot of water and try to avoid maybe a lot of butter, peanuts and stuff like that. Maybe you're allergic to them. Or maybe it could be you're young, that's why you're having it. You go. But yeah. Okay guys, I have to go now. Jërë ngeen jëf waay. So it's like that. Man askan wi yàgg nañ ma xas bi ko nit a ngi def lu baaxul ci askan wi, ma di ko wax. Mbiri Maam Njaay moo ci gën a tuuti. Maa ngi dem guys, thank you. Xendu leen jàmm guys, ok? Sorry, duma leen mën a jël ngeen may yàggal. Ok guys, xendu leen jàmm. Mën naa xam dinaa ñëwaat si kanam, I don't know, ok?
Dama war a dem town moo tax si fii nii shopping center bi. Problème, problème, what do you mean problème? Nañ Yàlla musal ci problème. Nii ñu ne man problème rek, problème rek, because dama dee wax problème wala nu ma dee tontoo nit ñi. Xam nga su ma dee tontu nit ñi, dama dee def suma fulla ak fayda suma vidéo, you know. That doesn't mean ne man problème rek laa wala nangam, wala man saa yu nekk maa ngi dama dee nekk di stress all day, wala dama dee nekk di xalaat problème all day. No, it's just su ma dee wax dama dee def fulla ak fayda. Man maa xam caractère boobu noonu bu ma dee indi suma vidéo yi. Ok, su may wax ma koo miin na léegi ma xëpp sax, su may wax jàpp fulla suma vidéo, you know, yéen askan bi nii nangam ak nangam nii. Loolu depuis day one laa ko dee def, because su ma ko deful rek du ma leen mun a wax dëgg gi ma leen bugg a wax. Bu foog ne may du may rus, déedéet. Su léegi su ma deful noonu du ma leen di mën, su ma ñëwee rek di kon du ma leen mën a wax dara. Looloo tax su may ñëw rek mooy mel ni gaynde di ndax ma mun leen a wax dëgg gi, forcé wax ko. Loolu la, but it's not like maa xamee naqar bu xëpp moo tax may no. Man dama bugg àdduna in a healthy way. Ku bugg àdduna du mën a xamee chronique naqar. Thank you so much. Digga mu naan suma jëkkër, xam nga suma jabar. Yow ki ma bugg a takk bu la jàppee, I want to marry you. Baby, do you hear this man? Te suma nijaay xam naa ne mu may seetaan ak a fiir nag, duy bugg ngeen di wax loolu de. Nekk ma Cheikhan, barki Yàlla fa xam ko ma bugg a takk, guys. Nekku ne may fen de, loolu dinaa ko fen. Xanaa kon bugg maa am jëkkër di leen fenal ne fa xam ko ma bugg a takk. Fa xam ko ma bugg a takk te ma ko nopp ba pare. Yéen ñëpp toogi leen. But don't worry na, Gambian la, so xam ngeen saa si Gambian yi laay ñëw, dégg ma si Sénégalais si yéen laay toog. Ami to the baby brought am mère tey. Ana Seex sa jëkkër? That's me bon. No, du yow. Fa xam ku ma bëgg a takk ak lu muy wut si àddina, Yàlla bu ma ko xam. Suma doom yi mboolem lu ñuy wut, Yàlla buñ ko xam. Fa xam ku ma bëgg a takk, ku ma waxal ba pare. Xanaa ngeen a foog ne may fen wala lan? Yéen li seen problème. Baleen ma, surtout góor ñi. Baleen ma, suma nijaay xam naa mu ngi may seetaan sax. Xaaral ma ñëw baleen. How old are you, Ami? Man 42. 42 at laa xam. Ngeen ñi wax ne maa màggat a ñaaw. Yéen xaar leen ba xam 42 at te mel nii. Te neexuma di use filter yi, ma filter yi Maam Njaay, yéen ñëpp ngeen di ko use. Again, maa ngi leen di won filter yi. Filter yi ngeen di def mu xonqal leen. Xam nga filter natural lay use. Léegi filter yi ngeen def pour seen kanam gi mel ni gune. Tuuti laa def, 25 laa def. Xaaral ma génnee ko zéro zéro. Suma kanam gaa ngi nii. Da xel make up ma doon def moo tax fii kol bi kole xeex ba kole suma lit, suma këpp bi, suma kanam gi. Ma bàyyi ko ba after. So suma kanam gaa ngi nii, no filter. Ok, xaaral ma woon leen filter. Nii nag la jaaykati xeesal yi def ak yeneen nit ñi, seen yaram yi mel ni liir. Exactly. So xaar leen yéen ba ngeen xam 42 yi ma xam te seen yaram yi mel ni man. Yéen ñi may xas naan maa gën laa ak maa ñaaw, yéen gune yebaate yooyu. Gis ngeen ni ma mel ci 42. Yaa ngeen ni ma mel te ngeen ni ma ñaaw. Suma bëñ yi ma woon leen ko, suma bëñ yaa ngi nii, zéro filter. Bëñi filter yi ngeen di def saa yu ne te yéen ñi si bëri seen bëñ yaa ngi mel ni ñuul kuk, ngeen filter ba mu weex taal, ngeen ne joggi taltali xaste ngeen ko ngeen mën a xas ngeen a wér. Séeb bi fii zéro, suma kanam gi nii la mel, 100, 100. Noonu ngeen di def su ngeen di ñëw def ko seen fii gudd sew, ngeen def ko 100. Gis nga ko léegi nii, 25 laa ko def te nga suma kanam gi zéro. 100. Te nii ngeen di def 100 nag. Yéen ku ngeen mën a nax, man maay seen baay, maa leen gën a xam TikTok ak internet. Bët yi zéro, ma bët yaa ngi nii zéro, 100.
Nii ngeen di def seen bët yi nag mu nekk 100. Te rek ngeen di dee. Man seen secret yëpp laay expose. Nii ngeen di def góor ñi buñ leen gisee foog ne yéen a dàq Ami Jóob, ngeen ami fa ñaaw, ami fa lii, ami fa laa, te fekk yéen duhut sax yéen. Xaaju te do yéen. Dalee ko sa maam Njaay ngeen ñëpp xaaju te do yéen. Seen TikTok yëpp lañ leen di setal. Yi nga li ma la won nii danga ko fa dee set. Soo ko bësee def ko nii, saa woo ñëwee rek loolu lay indil. Te gi nga man su ma ñëwee TikTok bu natural bi laay def. Gi nga suma peinture bi nii la mel, couleur bi dara wecceekuut, yére yi dara wecceekuut, këpp bi xam nga xamee nga couleur bu natural dafoo ndax yéen nag ngeen koy set ci couleur bu xonq bi mu ne fa. Ngeen set yi ma la wax nii yëpp mu ne fa. Saa wu ngeen bësee rek loolu lay indi, guddee bëccëg suba ngoon. Saa wu ngeen bësee rek mel ni tubaab bu sibutu, waaw, mel ni Chinese bu sibutu. Saa wu ngeen bësee rek, su ko defee ngeen ne fetek naan kii ki kaa fa ñaaw. Yéen ngeen a do yéen bay wax duwut sax yéen TikTok bay wax du yéen. TikTok ab Chinese bay wax du yow. Doxal yow seet. She is too beautiful, mashallah. Thank you. You are pretty. Thank you. Maa ngi dem, guys. So noonu la góor ñi leen bugg a takk sax duñ leen di xàmmee. Yéen ñuy jaay xeesal nag moom yéen a koy gën a def nag. Su ngeen ñëwee nag ne fetek seen yaram wi xonq maase te duwut moom. TikTok bala dindi leen ko def ko naturel na yëpp ñëw zéro. Seen kanam yu xam taas yeeg seen yaram yu màggat yu xonq yu raglu yi xër yi. Du nit ñi duñ seen morom, nit ñi seen bàyyi leen ci internet, nit ñi leen gën a xam internet. Maa ngay dem nag, xendu leen jàmm, dégg ngeen ko, waaw, xendu leen jàmm, waaw. Ñi duñ seen morom, seen bàyyi leen ci internet. Ak suma belta gi ma sol ba pare te takkuma ko, jarul takk, may dem sa wanag ba. Maa ngi dem. Duuma seen morom, nit ñi duñ seen morom, askan wi duñ seen morom. Suma yaram mi ngeen di wax naan fa rëy ak maa xem ni nii ngeen di fen caméra bi la. Suma yaram waa ngi wàññeeku, gis ngeen ma nii te maa ngi nii di ñëw exercice si suma yaram wi gën a wàññeeku, ma gën a sexy te rafet, te maa leen dàq 100,000 yoon. Te xam naa ni ku ma nopp ba pare moom mu nopp ma, ma nopp ko, te moom laay sëyal. Te suma dëgg ji may wax duma ko ba. Te li ngeen may wax ne maay maa dof ngeen di fen, yéen yéenay dof yu dox xay yi te yépp rek dégg ngeen ko. Maa ngay dem nag, duuma seen morom. Def leen seen bopp nit, askan wi duhut seen morom. Man ci sama bopp seen baay laa, duhuma seen morom, wanaa dara. Waaw, askan wee tax may wax pour bu leen ko yàq. Gune yi ci askan wi yàqoogut ba mel ni yéen a tax may wax, te du ngeen ma ko teree wax. Ngeen a soxot ni hunku yuñ jaale moo tax ngeen su du toon lool ngeen koo war a wax, wala ngeen oytu lu ngeen di def lu yàq gune yi lu ne. Dégg ngeen ko? Waaw, xendu leen jàmm nag, maa ngay dem. Xaj buñ jaale bu ma oytuwul nag suma xàq dana ko dal ñu jaale ko, ndax man suma liggéey bii ci askan wi du caaxaan, te maa ngi koy def ci ngelaw xat yi yépp. Dégg ngeen ko? Maa ngay dem nag, xendu leen jàmm. Dégg ngeen li ma leen wax yépp te du guud. Maa ngay dem. Koo xam ne nag fa bugg a jënd yére, vidéo yére yaa ngi ca kaw fële, danaa ko def fan yi, man naa bu ma ñëwee tey sax def ko. Waaw, ci kat su kanamee wala suba, géej naa koo def. Soo demee ci YouTube bi ci kaw, vidéo yére yaa ngi fa, xaftaani góor yu rafet ak yére jigéen. Nga jël ko seetaan ba gis bi nga bëgg, nga nataal ko laaj ma ndax xam na. Bu xamee ma jaay la ko, bu xamut ma ne la xamut. Dégg nga ko? Yére jigéen xam na, yére góor xam na, saabu bu ñuul may sangoo xam na, mbuumi ndebe daay xam na, basaab xam na, tenkili baa xam na, mbor mbor xam na, lu ne rek xam na ci man fii. Ngeen jënd ko te def seen bopp nit, te xam ne man seen baay laa. Yéen ñi may fontoo laa wax de, waxuma askan wi yëpp tout. Yéen ñi may fontoo ci askan wi laa wax. Waaw, suma yaram waa ngi wàññeeku. Gi ngeen suma tubéy ji ni muy def nii, te tubéy ji bu ma ko solaan fa daan teeg nga tubéy jaa ngi nii di wàññeeku. Duuma seen morom. Tubéy ji moom laa fi daan tol sol mu teer ngadd, jaru sax belta. Suma yaram waa ngi wàññeeku. Golo yi may xasee suma yaram wi aka suma yaram wi baax te rafet te set te neex te baax. Su weeru koor lañ ne bu leen wax loo xaje ngeen te bonta naa fekk te xame ji koy xaj lool nag, te du ngeen ma teree wax. Man Ami Jóob, li may wax du pour yéen, pour askan wi la, pour gune yi laay yërëm di leen kargaaw bala ñoo yàqu, te du ngeen ma teree wax. Dégg ngeen ko? Konti leen ak seen ak xalkare taxu leen may wax. Xas ngeen ba xal ko.
Gune yi war a xalku ni yéen laay kar ñu def seen bopp nit léegi bala moo tardé. Baax na, xendu leen jàmm, salaam, baay. Dof bi sa maam ma watoon mooy dof wàll ma dof. Bye guys.